Li da ngay dégg waaye di seetaan, mu nekk yokkute goo xam ne kilifa gi defaat na ko, ndax bëgg na fu waay mën a nekk ci réew mi ak biti réew. Wax dëgg Yàlla, ngay bàyyi xel liy bale ci daara ji, tool bi ak liggéey bi, ndax baati jàmm yu woote jàppalante waaye wóolante ba ànd ak yaakaar. Seen ligne éditoriale rajo bi 2006 ba tey soppikuwut. Lépp loo fi dégg mu di fi bale rek, jàmm lañ ci wër, jàmm lañ ci yéene, di ko ci wax, di ko ci yéene ba tey, waaye di ko ci def, waaye di ko ci yéene ba tey, waaye di ko ci néggandiku. Te yaakaar na ne loolu ci ngeen ñuy fekk, ndax boo dooreek nuy yéen ba tey noonu lay demee. Kon Yàlla Yàlla may leen xéewal yu du dakk ci barke Seexul Xaddim. Kon nu jublu ci liggéey bi rek, di nuyu nag Baye Modou Sylla ca daral ga ca kër Kàbbu ak Baye Ndiaye xasida, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon Baye Modou Sylla, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Xam naa fi ñuy doore rek waxtaan wi, ndax mat nañ 2 weer ba 3 weer lu mën a am rek, nettali xuloo day indi xuloo te du ko jar, ndax gannaaw lañ doon saafara saa lañ doon ñaan di dagaan Yàlla saafara na ko. Reete nan ko ba ñi ko war a dégg dégg ko, xam ne ñoom ñoo bokk génn mébét, te mooy dem ak dikk bi baax. Ñoom ñoo am jàmm, waaye sëfër sépp am jàmm. Mu doon demee noo xam ne gënuloon, mu nekkoon désordre boo xam ne total la woon, boo xam ne metti woon na ci ñëpp, rawatina chauffeur yi taxi yi. Ñu reetat ko ba kilifa yi dégg ko, ba la ca mat a def ñu def ko, ba nga xam ne yaakaar naa fi mu toll nii, képp koo xam ne amoon nga licence te mu nekk central, déposé woon ko fa, sa licence jot nga ci, wala bu fa nekkee yow yaa ko fa bàyyi. Te yaakaar ne fireetuñ kenn ci nga déposé, ndax boo demee déposé dañ la jox sa licence wala ñu jox la kayit wane ne yow mii wala bal nga, sa kayit a ngi fii. Loolu moo waroon a njëkk, waaye addi nii rek la, loo gis waxtaan la. Bi ñëwee ba waxtaanee ko, ñu dégg ko, xam ne lii ñu leen wax loolu mooy dëgg. Ah, dellu si nañ ci, ndax loolu noo bokk réew mi, du àddina du yàgg-yàgg bañ séddoo ko. Ndax lii nu doon wax di ko jéem, bàyyi bàcc ci jabaay ñoom ci lañ ñu fekk, bàyyi ndongo loo ñoom ak sëriñ bi Diouf ba doon àddoo ca parcelle, nga xam ne moo bi woon débat bi, ak Dawda Sarr ñoom. Njàmbat li ñëpp jàmbat ko, nu ànd koog ñoom doon ko waxtaane ba kilifa yi dégg ko bam saafarawu. Kon dañuy sant Yàlla, sant leen. Kon ba tey réew mi a gagné rek, transport a gagné. Di nuyu bàyyi góor a xuma ñoom bu baax nag, ak ñoom Baye Mbaaxaan Gomis, waaye ñoom Mansour Ndiir, ñoom leen nuyu bu baax. Alsaan Ndoy ñoo ngi koy nuyu moom itam bu baax, ak Baye Mor Sorog ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu, ak ñoom Baye Bàcci Jabaay ak sunu baay yi nga xam ne wax dëgg Yàlla noo ñu jiitu ci liggéey bii te ñu nu teete, buñ defoon rëq-rëq sax ñu woo ñu wax ñu ko. Kon ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal, ndax seen ak pay noonu amuñu ko. Di nuyu Àlla Jóob ak Mbay Jóob nag bu baax a baax a baax a baax. Moo tax Àlla laay njëkkee, teg ci Mbay Jóob ji li borom sikkar si, ñoo ngi lay nuyu ak sëñ Modou Mamoun Touré ñoom. Kon rek nu def nan defoon. Kon gannaaw mbiri licence yi moom wan nañ ko ginnaaw, dañ ciy selaw ba bañ ci waxati, yaakaaruma ñu waxati ci, ndax dog nañ yoon wa. Yaakaar naa boo dee dem ci dëkk nga mel ni lu xaw a gëlëm, wàcc yoon wa, say bët ne wiris, xàmmeetoo penku ak sow, waaye yaa ngay dégg la nit ñee wax. Saa boo yéegee tund defe na àgg nga, boo wàccee xur mu mel ni sori na, boo tolloo garab wan ko ginnaaw mu mel ni wax ja day dem ca garab ga. Waaye biñ demee ba gindi ko am rek, te loolu lañ ci bëggoon. Kon fa tabaarakallaahu, kon noonu sant nañ sunu autorité bu baax, ndax yaa moom dëkk bi warta tekki ku ëpp nga rendi. Kon nag ñu ngi leen di sant ci loolu te leen gërëm, nuy sunu njiitu réew, sunu premier ministre ak sunu ministre tutelle bi nga xam ne moom lañ dénk transport bi, di sunu jaam ci genn gi. Kon di nuyu bu baax a baax mboolem rek nguur gu bees gii, sunu député yi. Ñun nag député yeeg ñëpp lañ boole, ñun amuñu opposition. Réew mépp la ñuy waxal, réew mépp lañ àndal, te réew mépp war a wax lu baax ak jàmm di ko wër. Amul kenn koo xam ne war nga cee mucc, nekkul ci biir réew mi. Lépp loo xam ne waaye dana ko def ci dem ak dikk bii, nga di ko ci wax loo xam ne buñ ko bokkee dégg, jëfandoo ko nun ñëpp, nu am njëriñ nun ñëpp, loolu farata la ci yow, kenn waru cee noppi. Kon nag war nañ loolu ginnaaw, dañuy dugg ci pàcc bii nga xam ne mooy ali kalaj ji, ndax buñ waxee te waxuñu ci, ñi ñuy déglu seen yaakaar day tas. Waxuma nag nun ñii, ndax dégg ngeen li am ci sunu njaboot gi nga xam ne ñooy sunuy doom. Kenn amul lu ëpp solo doom. Sunuy jarbaat, waaye am nañ ci ay moroom nag. Ndax tax ma déggee ñenn ñi wax naa xele yi erreur la, du xele yi ñoo yor deux roues yi.
Buñ diaboliser bëgg a ñenn ñi bëgg a jaxase diggante nguur gi ak ñu yore deux roues yi, ndax buñ nee xele yi am na ñu may dégg ci yenn rajo ñu wax naa dañuy ñoo faloon ñii, ñoo faloon ñaa, Yàllaa fal nit ñi. Ñii biñ jógee ne dañoo bëgg a dañ ne dañuy di jub jubanti jubal, wala boog keroog ba Yàlla dénkee leen ko te ndénkaan dong la, ñu ne jub jubanti jubal, mu nekk lu neex a dégg lool, nun ñëpp nu ànd ci yéene ko loola, Yàlla nekk dëgg te Yàlla nañ ko jëfe te bañ koy waxee rek, ndax kenn du wax ba am la nga bëgg, xanaa da ngay jëf rek ba am ko. Kon bu ne xele yi yore deux roues yi, ndax am benn xel, mag ñi ñi ngi yore clando yi, mag ñaa ngi yor war gaynde yi, mag ñaa ngi yore moto yi. Kon moto yi dañ ko bëgg a def outil de travail mu wuute lool nag. Kon nag ci loolu la ñuy bëgg a jëm si. Dégg naa nag wala gis naa sax fan yi ñu ngi leen di jàpp, jàpp goo xam ne nun sax xam nañ ne jàpp gi jéggi na dayo, waaye dafa wartoon a am bañ di leen jàpp. Yow mi ni déglu nag, nga déglu waxtaan bi bu baax a baax, amut far, dëgg rek lañ ciy seet. Dafa waruloon a nekk ba ñuy dem ba di leen jàpp leen gaare, nga xam ne léeg-léeg ñu gaare leen ba nga naa lii ndax camion attan na ko. Wartoon a mat ñaar bay ñett. Ba mu ne càpp rek te ñu xam ne lii du yoon, keroog lañ ko waroon ne arrête. Keroog bañ ci jëkkee arrêté kenn mu togg nit ca ginnaaw, nga ne ko fu ngeen jëm, kam toggi nakk-nakkal wala kii sama lii wala sama, keroog ñoo xam ne lii baaxut, jëmut kër te du wéy. Keroog lañ ko waroon a arrêté. Bu ñu ko arrêté woon ca saasa, du dem bañ jàpp ne lu war a am la, mu dem bañ xam ne lii moom mënta wéy, sëmput kër te luy dakk lay doon. Bañ dem ba bëgg koo dindi laa ne xam naa baax na waaye gënut, bañ ko waree def daa yàgg. Yow mi ñuy déglu na te yore ci, bul yaakaar ne noonu dañuy añaane kenn, ay njaboot la ñu yor. Nañuy góorgóorlu teg sunu njaboot ci yoon ba lii duñ ci dugg, ndax ku bëgg a yorom réew bu ëllëgee, bëgg a wuutu mag ñi bu ëllëgee, da ngay jàngi xam-xam, waaye doo jàngi dawal moto. Dawal moto yi luñ ci jublu, bëgg ngeen gën a doon seeni surga rek, ba bu ëllëgee du ngeen doon dara lu may rek al toppe, du ngeen am benn maqaama xam-xam boo xam ne da ngeen mën a wuutu réew mi yor ko, te réew mi yéen a ko yor, yéen a ko war a mujj seeni yoxo. Kon buñ leen xiirtal ci lii, yaakaar naa boo demee ci hôpital yi, saali jakataay boo ko jubee yoox Yàlla koy wax, loolu rek jar na yéeg ci jaaduwut, du kuy dox ay yitte di ci yéeg warut, moo xam góor nga moo xam jigéen la, kenn waru cee jël di ci yéeg, ndax nii ñu koy defee du dëgg yoon. Kon nag léegi ñi ngi bëgg a régulariser, ci régularisation boobu nag ci la ñuy wax, ñenn nañ koy wax ak nam demee bokkut. Dégg nga? Yaakaar naa ne nañuy war a régulariser du nu ñenn ñi waxee ma di leen dégg, demewut noonu. Bu neexee Yàlla danañ leen wax li nga xam ne loolu la yoon wax te loolu la war a demee, bu neexee Yàlla. Njaay Tuuba, loo ciy teg bala ñu dugg foofu?
Alaaji Ayib, fi nga laytaay ji am na solo, amati na solo. Ci point bi nga njëkk a génn rek, naa ci daal ñaari baat ndax dafa am solo, ndax licence yi dafa sonaloon lépp ku yor taxi nekk ci tali bi, nga ñu ne la miiteel, nga miite, nga def say kayit ñu déposé ko, ñu ne la da ngaa sa licence bi jotagoo ci, dañ la ciy jàpp. Loolu dafa teguwul fenn. Comme nag wax nañ ko fii, lañ ko doon jooyee ba mu faju, dañuy doole sant rek di ñaanal sëñ bi rek mu yàgg fi te wér lool, ndax xam ne rek rajo bi li nga wax rek fi la ñuy waxee li ñu war a wax yëpp tam am njëriñ lool, surtout nag licence yi jàll. Xaadim Fall rek démb rek mi ngi lay laajte ci moom itam, ci ñi bokkoon ci ñu woote di ci jàmbat loolu ci la bokk. Waaye nag lépp Xaadim Fall taximan moom fàtteeti naa fu mu dëkk nag.
Nuyu moo dëkk benn baraak. Xaadim Fall mu doon woote benn baraak.
Xaadim Fall, waaw, taximan la, waaw.
Rek kontaan na, noo koy fay.
Nee na daal moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla lépp saafara na, ndax dañ lay arrêté ba nga taxaw ñu la demal jëli sa licence bi. Waaw, loolu la leen takk der yi mujj di defal. Kon nag wax dëgg Yàlla rek fii jooyukaay gi daal fii mu koy fi jooyee fajoo na fi. Wax dëgg Yàlla dem lijjanti dara, nga def sa déposement, def sa lépp, booba la bëlbati ñu wëlbati lu teg la lu métti loolu daal, naa na da nga am defoo daal. Yaakaar naa moom mi la jàpp daal, ñoom ñoo am defoo ba léeg-léeg lépp Yàlla saafara na ko, lépp jaar régularité na, jaar na ci yoon, alhamdulilah. Kon nag ni nga ñëwee ci moto Jakarta yi, li nga wax ay mag, ni mag amee ci taxi la amee ci lépp, mag daal fépp la nekk, ndax ñooy gunge gone yi, te waaye bu ñuy gunge gone yi nañ koy gunge ci lu am njariñ ak lu war a jaar yoon ak lu baax. Ndax moto Jakarta nii nga ko waxee, jàpp bépp ku yoo xam ne da ngay yor ak caabi di contact, bis ba nga jëndee la nga jënd ba defal accident wante suba bu dul samedi ak dimanche service des mines nga war a xëy witi sa visite technique, sa carte grise, sa assurance, nga miite la nga jënd. Lii moo tax mu jóg. Waaye képp ku yor moteur di daw ci tali bi amooy kayit, wax dëgg Yàlla Ñu dem li nga wax rek, nguur gu bees gi, alhamdulilah, jub jubbanti li ñu wax mënees na koo dégg te am na njëriñ itam, ndax ñoom dañoo fekk ñi yàq yàq lii lépp ci transport, bàyyi fi clando yi mu paccaxoo, bàyyi fi war gaynde yi, bàyyi fi lépp ay lépp lu dëppoo wut ak yoon oto yi daw ci tëli bi, ñuy rëdd ay rëdd naan nangam ngi fii sax. Dégg naa am na temps yi ba takk der yi ñu ngi ciy liggéey li ñu war a liggéey. Bu soobee Yàlla dana jub jubanti, dana am de sëñ Ayib. Kon nañu jaar ci yoon, kenn ku ne loo wit tam war a am moto te war a tege ci tëli bi, da ngaa war a am permis bi de conduire, ngay war a jàng passé ko, xam lan lañ la ci wax ci li nga war a def. Yaakaar na ne kon nii mu pëccaxoo tey ba agresseur yi fees ci dell am Alaaji, am na ñu am moto yu valable yoo xam ne ba heure bi gaare nañ, ñi motu ñoo nekk ci tëli bi ndax ragal yeneen borom moto yi jël seen moto faagaagal leen, te gis nañ ko fii ci itam. Kon nag nii daal nañ ci continuer, ñëpp jaar yoon. Tëli bi mayewuñ ko, saraxewuñ, képp ku ci jaar da ngaa war a fay, muy taxi beeg car rapide beeg Njaga Njaay beeg bis beeg particulier bi, képp benn këyit boo mën a manqué dañ laa war a sanctionné daan ba loola tollool. Bu dee assurance nag moom kaso nga war a dem, bu dee permis bi de conduire ba amoo ko kaso nga war a dem. Loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ne sëñ Ayib léegi tey lii fi nekk jóge fi, te li nga ci seetlu ma seetlu ko ci ñi ci nekk ci doom di doom ñi ëpp genn wàll gi sax ñu ëpp doomi réew mi, te loolu respecté wuñ ku Yàlla bind nag, ku lu leen neex def ak nu mu leen neexee defee nag. Yaakaar naa loolu dana saafara. Ñi ngi wax wax joo xam ne itam amul benn njëriñ, ñu ngi naan liñ leen may daa bëri. Yow looy wax dañ laa war ta may sax, wax naa liñ laa may daa bëri lu diiram 3 weer. Yow est ce que da ngaa xëy dem service des mines dem bañ ne duñ la defal, da nga dul passé wala doo am. Yow koy xëyal witi rek, waaye toog sa kër daan nañ ko yokk, kenn du ko yokk. Nañ dem paas jëli seen visite technique yi, am seen carte grise, am seen assurance, am seen yëpp valable, jàmm nañu. Waaye li ñu may dafa tuuti, mel ni dañ leen ko may, du maye. Dañ laa wax dalem 3 weer nga def miite ji, demal miite ji. Boo xëyee boo fa demee service des mines, ña fa nekk ñëpp ña ngay miite ak oto yaag lépp lu waay di jóg pour miite, boo demee da nga ko miite. Kon nag noonu ñu ko toppatoo rek sëñ ay wax dëgg Yàlla nañu ñaan rek mu continuer. Buñ paree nag am na leneen luñ ci war a dolli, ñoom danañ ko ci dolli, xam naa ne incha Allah nañ topp leen ñoom ba ñëpp am këyit rek, ñu dog leen a tegaat leneen li nga xam ne mooy lépp muy jaar yoon rek, Alaaji Ayib.
Ah, jërëjëf Ndiaye Touba, mbir mi noonu la. Kon ñu ngi jublu ci mutation bi, waaye lii njëkk miite, yow mi nga xam ne danga ko yor fas ko yéenee def outil de travail di ko liggéeyee, benn point dong nga ko mën a liggéey am jàmm, mooy mën na nekk livreur. Nga ñëw fii ci magasin bi ci suuf Ibrahima Cissé jaay la dara, ka ko jënd nekk Pikine ba Parcelles wala Tëngéej wala ci biir Sénégal fu mu mën a jëm te deux roues man faa dem, nga waxaaleeg moom ba juboo, mu jox la ko, jox la numéro téléphone kooku, nga dem jox ko ko, mu jox la koppar nga indi, wala mu yónnee koppar ci yónneewukaay yi, ñu jox ko cag-cag bi mu ñëw yót la ko. Loolu mënees na ko, waaye amaa yëpp nit di ko fayu, kooku amut yoon, da koo dàq définitif. Ku koy yaakaar nax nga sa bopp. Booy dem di miite ji itam te wutoo permis njëkk, sa mutation amul njëriñ. Permis nga war a një mën nga miite nag sans nga am permis, ndax da ngay gis am na ñu ami oto te nekk ñu ay chauffeur, oto bi nekk ci seen tur, loolu mën na am. Waaye am nga dem defe na mën ngaa defa def bañ lijjanti la moto bi moom mu am kayit yi mu war a am, te yow mi koy dawal amoo permis, mu nga di ko dawal, mënta nekk. Kon bu dee da nga ko fas yéenee dawal, yow mi ko fas yéenee yore, da ngay dem njëkk a wuti permis. Permis ngay passé ji ba am catégorie A ba noppi, xam nga yoo nga xam ne mën ngaa dawal moto. Benn boobu am nga ko yow ba noppi, nga wuti agrément ba noppi. Kayit yi ngay ànd ak agrément, ku ko laaj ñu mën la koo wax. Ba nga am agrément ba noppi, nga am acte de vente, kala ko jaay kayit bi mu la defal wane na maa la ko jaay, defal la décharge bu leer. Su ko defee nga dem ca ñey miite, ñu xool kayit bi nga ko wane na yaa ko jënd, ñu xool TMT bi, xool ne jaar na fi war a jaar, jaar na ci bato bi ba agsi wala avion fu mën a jaar ba dugg ci réew mi, jaar na ci xale yu leer, ñu xool ko ba xam ne nekk na lu jub xocc. Su boobaa nag nga miite. Loole nag lañ ne moom may nañ la ko, waaye plaque bi nga xam ne dañ koy def ci moto bi, da nga koy jënd. Ku la ne dañ la koy may dalay nax, luy jaay la. Sénégal moomu ko, ndax am na kuñ ko jox Ba mu signé ak Sonora Sénégal contrat ba noppi, xaw ma lu ci Sénégal di am, xaw ma lu ci koo koy am. Waaye kon plaque ba xaw ma lu muy jar, du ma leen ko wax. Waaye plaque bi da nga koy jënd, kon maye bi lu néew la. Kon maye bi lu néew la, xanaa kon fii ak booba, te njëriñal maye bi dama ko gisut, ndax fi ne nii kuy dawal yab nit di xëy di dugg ci dëkk bii, boo déparé àgg fa nga jëm sens la, fuñ la séenee largué la, te da ngay fay mbaa doo fa jóge. Kooku moom yéen ñëpp a ko xam, du lu may inventé, yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon mbir mi du lu ñuy war a maye, du lu ñuy ñaan itam nag. Kon bu dee yéen a ko yor bëgg koo liggéey ji, wuti leen permis ba am ko, wala ka nga koy jox na wuti permis ba am ko, nga wut kayit yi nga xam ne ku war a miite moom lay wut, bañ defal la carte grise, nga am sa visite, am li nga am lépp, nga am assurance. Ndax booy dem di miite ji, dañ lay laaj assurance, da ngay présenté assurance bi. Yaakaar naa ne boo assureur yi du ñu nangu nga leen di jox ay 1500 ci 3000, ñu jël defal leen, ñu defal la attestation d'assurance. Ngay yeb ay nit suba ngoon guddeeg bëccëg, tooñ dëkke tooñ guddeeg bëccëg, suba ngoon di accidenté, nit ñi damm ka dee, ñu lay dédommagé di la ko fajal. Ku la ko wax da lay nax. Nit ñi nañ dégloo xel li mën a am. Te assureur yi dañoo am seen autonomie bopp, te ay siis lañ de, ñoo moom seen i koppar, état kon moomu leen. Da ngay ñëw ne ko jaay ma assurance, moto bi maa ko moom, miite naa ko, jaay ma assurance, dama ci bëgg def transport. Am na assureur yoo xam ne dañ la naa duma la assuré ngay jël moto bi di ci yeb ay nit, ndax loolu yoon daf ko tere. Ndax bu ci nit gaañoo mooy faj, bu ci nit dee moo koy dédommagé. Yow sax boo ci dee mooy dédommagé say mbokk, boo ci gaañot daf lay war a faj. Kon booba assurance du yomb, ku la ne day yomb daf lay nax. Kon xool leen yëf yi, du lu yomb. Ku la ko yomb loo daf la ko bëgg a xañ. Lu du dëgg du dëgg, nañ leen wax li mën a nekk ca teel moo gën, mooy dëgg de. Moto du def transport de ci Sénégal gi yëpp, nit di encaissé mel ni car rapide. Kooku ku la ne dana am daf lay nax. Mën nga yóbbu bagage nag, mën nga ko indi comme ni taxi bagage yi di def. Waaye yëpp ay nit di encaissé, ku la ne dana am daf lay nax, ndax yoon a ko tere définitif, te yoon moom ku dul yoon moomoo yoon. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ci mutation bi nga xam ne vraiment ñi ngi koy def, baatu may bi ma ciy dégg, ndax yoon kenn moomu ko ba di ko maye, yoon it kenn du ko moomut ba di ko ñaan. Kon daal li war a am nañ ko def, li warta am rek kenn bañ koo def. Transport c'est simple, lu yomb la. Boo ko bëggee def, wutil kayit yii, amal permis bii, amal assurance bi, amal carte grise bi, amal visite technique bii, nga dem defi transport. Man nga def transport nag too def te doone ankuma. Mooy li ma waxoon léegi rek, mën nga def taxi bagage. Te mooy jël ay bagages yu ñu yónni la nga dem yóbbu fee, wala jël ay yóbbu fee, wala nii wala nii, loolu mën na nekk. Waaye nga yaakaar ne rek ku ci am permis ñu miite la tax nga yeb ay nit ne nongu ci ginnaaw, ngeen di jaar nit ñi gauche ak droite, di signaler droite, di jàdd gauche, di signaler gauche, di jàdd droite, baye boo ngeen xam ne papa pomu xaw ma lu mu nuy coûter, waaye dakk na. Loolu na ngeen ko xam. Am na yoo xam ne di ci dugg daanaka da ngay perte rek, ndax da ngay jël dugal, da ngay dugal say koppar ba ci biir dootoo mën a dem te doo am njëriñ. Kon génn leen ci lii, te bari na ci moto yoo xam ne dañ leen a dagg te indi leen fi. Kon ñooñu nañ leen teqatal conteneur yi yëpp yu mel noonu, waratuñ koon bàyyi ci port bi mu di fi dugg egsi ci réew mi, waruñ koo dee douanier muy génn di dugg ci biir dëkk bi. Nañ njëkk a arrêté foofu ba benn conteneur bu yeb ay moto yi ñuy dagg te bañati fii ñëw. Buñ defoon noonu du fi nekk benn ñaar ñett ba fi bari ba ëpp oto yi. Kon mbir mi li ci nekk lu ñu war a wax dafa bari. Bu yaakaar ne rek may leen di 3 weer ku nekk naa nii ne tey ña nga fa, boo demee ci kii am na ku ma ciy dégg sama wax ak ñoom naa nañ yokk béréb yi, umpale ne liñ nar a def, umpale na yoon, umpale na droit. Am na ñu ci wax itam wax dëgg Yàlla di sunuy mbokk. Léeg-léeg nga génn ci yenn rajo, du danaa leen bongos tuuti. Am na ci ñoo dañ ciy wax te liñ ci wax dañ ci xamul dara. Lii sunu domaine la, ñoom du seen domaine. Otoog li ci aju, tali bi ak lu yor machine te di ci daw di ci direeku ci kaw, dafa am ñu ko xam, am ñu ko xamut. Bul sopp nit ba bëgg a wax jëm ca moom, bëgg lu ma sante ba nga wax ci loo xam ne amut, nekkut, nga bëgg ko wax bien que bëgg mu gërëm la, du sotti, c'est pas possible, du nekk. Kon daal lii c'est simple, lu yomba régler la, lu yomb la. Deux roues xanaa ku fi yàgg daana nekk Kaolack, daawuñ yàq, daawuñ ci yàqu. Ku daan dem Kaolack bu njëkk xamoon nga ne moto 54 amoon na, bekkaan 90 amoon na fa. Da nga daan gis sax kilifa di ci war, jigéen dem marché bay ñibbi si war ci mu yóbbu la sa kër.
Waaye boo dañ ko doon teg ciw yoon, wutal leen yoon ñuy jaar. Ndax fi ne buñ demoon ba miite leen, bañ doon daw ci tali bi sax, bañ miite ba pare te ñuy daw sax waratuñoo bokk oto yi yoon yi ñuy jaar. Dafa am piste yu ñu war a jaar. Bu dee ci code de la route, boo xoolee ci code bi dañ faa bind piste de bicyclette, nga xam ne deux roues moo fa war a jaar, oto du fa jaar, xaju fa sax, ñoom ñoo ci war a jaar. Waaye ni ñuy def nii nga xam ne lu ma 100 oto ndijoor, moto 100 moto càmmoñ, ñuy daw loo xam ne oto mënu koo di la dugle gauche droite di moxoo ko dammi mbagg. Baye boo ñu xam ne loolu moom du c'est fini. Wala loo gis?
Waaw, noonu nga ko waxee noonu la demee si Alaaji Ayib. Am réew daal nii nga ko waxee rek dañ koy teg ci yoon te ñu ngi koy teg ci yoon itam. Damaa jubadi daal nañ ma bàyyi ma jubadi daal, loolu daal laa mënut a d'accord ak kenn. Ndax ñoom ñii naan bàyyi leen xale yi, xale yi li nga waxoon léegi rek suñuy doom lañ ak suñuy rak ak suñuy jarbaat ak suñuy lépp. Suñ sañoon ñuy xëy di gont, waaye lépp looy xëy di gont rek, ah, da nga koy teg kii mbir moo xam ne jaadul ci yoon. Xam nga ne boo ñëwoon jël sa casque jàkkaarloog Alaaji Cissé daal di ne da ngay jaay li muy jaay, yaakaar naa dana la yóbbu fi mbaxana nekk benn ñu teg la ci yoon. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñi nga wax li nga wax rek, ñi nekk ci yeneen rajo di wax loo xam ne ñoom ñi ngi nii nekk ñi ci xam ne ñoo nekk ay journaliste, bëgguñu tey jii keneen kuy wax ci loo xam ne du rôle journaliste nga di ko def ci benn rajo wala benn ci télé yeeg ci téléphone yeeg lépp. Kon nag ni ñoom niñ bañale seen bopp ni lañ war a bañale ñun ñu nekk ci transport. Ndax ñi itam ñu itam kenn ku ne da ngaa seet la doon sa métier nga dem jàngi ko. Ñoom dañoo jàng seen journaliste, jàng seen nangam. Da ngay gis sax léeg-léeg jéyee am la def jéyee ja sax du taxi, du car rapide, du Njaga Njaay, du bis, te lépp dañ koy adressé net chauffeur transport yi ñoo def nangam. Yooyu te ñoom ñi nga xam ne kenn ku ne da ngaa jàng métier, da ngaa war a xàmmee li nga xam ne boo ko waxee doo jaxase nit ñi, doo jaxase réew mi. Kenn ku ne da nga am loo jàng muy sa métier, da nga ko war a yem nga fonk ko. Waaye rek bàyyi leen xale yi, xale yi kenn teewu leen liggéey, kenn teewu leen a jàngi métier, kenn teewu leen a def li ñu war a def. Noonu nga ko waxee rek la, nañ jaar critères yi, jaar yoon. Waaye bul wut ba ay kayit ak nga wut sa moto ba jox ko benn xale ba yaakaar ne lii kayit ya tax nga witi carte grise ba ak assurance ba ak visite technique ba tax na mu mën a def transport. Déedéet, du mas a mën a nekk. Transport daal daa am lu ko moom. Ngay def lii nga ko waxee, permis transport en commun, agrément, def li nga oto yi ñu fi nekk yu ñu coow ci dëkk bi yëpp, sëñ ay genn wàll ñi koy dawal poids léger lañ yore, yoru transport en commun, wala sax ba nee am na ñoo xam ne ñeme nañ koo dawal te amuñu permis, te dara du leen ci fekk, te yaakaar naa nag dara dana leen ci fekk, danañ leen seppi ci tali bañ set wecc, ndax mënuloo di dawal oto yoro permis transport en commun, yoro agrément, yoro assurance bi sécurité client, ñu naan dafa dëppoo ak jamono, dafa sécurité. Taxi lu ko gën a sécurité amul. Dafa am numéro portière bi, am numéro ci kanam ak ci ginnaaw. Lépp lu mu def boo ko yóbboo service domaine balaa jant bee soñ ñu wax la sëñ Ayiba moom kii wala keneen moom lii, Malick Diop moom lii, wala Mbaye Diop moom lii. Ñu daal di xam fi nga dëkk, mën laa faa fekk def la, jël si la, yóbbu la, teg la ci yoon. Kon tak ñu naan te lii dafa da ngay téléphone li ban la dëppoo jamono nga def ci tappale ba jël loo xam ne di ko lekk di ko yóbbu sa kër te yow fayoo benn impôt, fayoo benn droit, fayoo benn taxe ci réew mi. Ñu naan da nga dafa dëppoo ak jamono. Taxe lan moo ko gën a dëppoo ak jamono ba àdduna amee ba léegi? Ah, da ngay xool taxi daal niñ ko soxantale sëñ Ayib, yaakaar naa ne ak impôt yi muy fay ak droit yi muy fay, Njaga Njaay di ko fay, car rapide di ko fay, bis di ko fay, ah, ñu war leen a jox cër, xam ne képp kuy lijjanti ci kayit wala nga jëm hôpital ak foo mën a doon, auto transport moo la koy defal. Te foo dem fi mu ne nii, foo jege ñu ne la bul gaaw fi, kañ fa def muy gardien naa la chef bi nee na fii kenn du fi taxaw, ndangam sangam, te ñu gis fa ñu fa ñëw tëj seeni oto ba ngoon duñ buusee, te yow da nga fay indi client muy malade wala lu mën a doon nga war koo delloo, ñu war la accueillir, ñu ne déedéet, du fi taxaw. Ah, loolu fan la tege? Yuy da ngay ñëw nii, yaa ngi nii, boo demoon port nii da ngay gaare sa taxi dem lu yëpp clando mu yóbbu la ba ca biir port ba. Clando war na laa dugal port, te yow taxi bu njëkk day dugg port ndax dafa valable. Ñii di la yóbbu biir port kenn ku ci teg ci yoon wala mu valable ayib. Kon nag nañ delloo si seen xel, xam ne réew mi nañ ko ñoo ko bokk te nekk teg ko ci yoon. Waaye maa la wote loon sax sëñ Ayib di def ak juba di naan maa la wote, dama ko rus sa wax sax doomu aadama. Man lépp lu ma la mën a wateel te def ma yoon, teg ma ci yoon. Loolu la sart réew mi wax. Amul faral ma Samba, amul faral ma Demba. Kon mag ñi ci nekk di wax nañ jubbanti xale yi te wax leen li nga xam ne moo njëriñ li tax réew mi war na ñun ñëpp ñu bokk mën a jëriñu ci réew mi. Alaaji Ayib, gis nañ camion yi, boo demee ci dëkk boo dem, xale yu ndaw ya fa ne gas nañu pën ak mairie bi ànd ca, oto yëpp dégagé wu génn door de dëkk ba. Boo fa fanaanee mën nañ la faa fekk agressé la wala ñu sotti marchandise ma, ñu jàpp chauffeur bi tëj ci kaso bi. Yooyu sëñ Ayib dafay war a jeex.
Barakala, am na solo, jërëjëf. Kon daal Baatab xele yi moom nun nan ko mujjee te wax nun. Fii ci daara ji daal, tool beeg liggéey bi. Kuy dawal oto wala ngay dawal moto, ni la jàppee rek doomi aadama. Boo xasee am 18 at mu kàllaf nga ni ñëpp. Yaakaar naa ci ustaas yi ci diine lislaam, yaakaar naa 18 at jàpp 20 yu manqué tuuti, wala boog li tax góor di mat góor, soo xasee daje ci yow rek doonutoo gone kenn. Du dëgg. Ki nga xam ne day conduire itam, ku yore permis ci sa loxo doo gone, nekkatoo gone. Baatab xele yi ñu leen di tudde nañ ko ba, nañ dindi baatab xele. Du ñu xele, ay nit yu ko taamu, mu nekk lu yomb lool, ñu bëgg koo def métier te du métier. Buñ ko bëggee faj, baatab xele yi nañ ko ci dindi teg fële. Ñi koy def daal te waruñu koo def, lii la ci yoon wax, yoon waxu ci lii, li ci yoon wax rek ñu def ko, li ci yoon aay rek ñu bàyyi ko. Te xam ne mbir mi dénkaan dong la, ñoo ne nag jub, jubanti, jubal. Te loolu dong moo mën a nekk. Ndax daara ji moom àddina du yàgg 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 ba mu na baax na te baaxut. Su baaxee ñu ne baax na rek. Ay tappaleeki far farloo nag nu nekkunu ci. Loolu moom bay boo ñu xam ko bu baax a baax a baax. Moto di yëpp ay nit di encaissé du liggéey, ku ko defoon métier tegal ci suuf. Ñi jógee ci réew yële ñëw nekk fi, nga xam ne da nga ñi 12 at yu mat sax amuñu ko, di ko indi fii di dee bay boon ñu seet pexe. Xam ne lii luy dakk la, arrête. Sénégalais yi leen ci roy it bay boo ñu xam ne luy dakk la, ndax lu waay yor fi mu ne ñu sàcc ko, loolu rek jar na ñu war ko ba. Amul benn jigéen bay romb ci mbedd mi léegi mu sañse dox romb la. Te bu njëkk seen takkaay yeeg seen sañse yi dañ daan jaar ci mbedd mi, ngay dox bañ naa lal naa. Nga daan toll ci jàkk sax mag ñu toog fa daan ne ay sama jabar lal na.
Kenn lalatul.
Seeni maam ne fa ñu daan ne lal naa.
Kenn lalatul.
Léegi loo yor ñu dindi, bu dee or ñu kar la ak jaasi ne la tegal fii, bu dee poset ñu kar la ne la tegal fii, boo duggee oto sax boo wàccee ñu kar la ne tegal fii. Loolu dong war naa tax ñu interdit ko définitif ci réew mi. Am na nag ñoo xam ne liggéey dong taxoon ñu dugg ci, waaye lii ci am neexu leen, loolu xam nañ ko, loolu moom xam nañ ko. Bu ko defee nag nañ ko faj. Kenn du jóge biti réew ñëw dina defaral suñu réew mi, nun ñi dong koy mën a defar, wala ku nu ko defaral rek dana nu yàpp. Kon nag nañ teg yi fi ci dëgg. Di ci nuyu ak Matar Diop bu baax si defee Matar Diop maa ngi koy déglu, damay déglu ay émission am àjjuma. Dëgg dong lay wax, day weranteeg congaan, mais dëgg la Matar Diop di wax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dëgg rek Dëgg laa dégg muy wax.
métier am la, métier am la.
Ñu baree ngi wax ci lu nga xam ne du dëgg te def ko métier di raay raayal. Xam nga da ngay wax li nga xay rek, loolu ñu naan right, anglais yi wax right, loolu dafa baax. Du yàq dara, du dëgg. Bu ko dee Sénégal jëm kanam. Waaye buñ fu bëggee dugg ay far-far la, ay far laqoo yooyu moom duxut tey, duxut suba. Léegi jarut ñuy def ay communiqué, daa ñu def ni, daa ñu def ni, jaratu ko. Yéen daal bàyyi leen alkaati yi, bàyyi leen gendarme yi ak douanier yi ci kaw tali bi, ñoo ñoom kuñ ci dajeel, moo xam alkaati mbaa gendarme wala douane, te li nga yor wala balut rek, am na la yoon def ci kuñ dajeek yow te wala balu. Yari safoor moom nga manqué kayit, duñ la rey, duñ la mooy jël sa xaalis rek. Buñ ko yàggee jël, bu soobee Yàlla léegi tey ñu teg ko ci suuf. Nun ñi ku ci jënd woto bala nga koy dawal di ci bëgg a liggéey, da ngay dem ba mu am kayit yi wala bal. Waaye jënd oto rek xëy def sa wan doon bind sa numéro licence, numéro bu la neex dawal, foo ko gis. Nañ wax nit ñi li fi ne. Yoona ko ay définitif, du lu ñuy ñaan, du lu ñuy maye, du lu mën a nekk. Nañ leen ko wax ci départ. Kuy bëgg a def nag dox ay courrier yooyu wala nga yor ko outil de travail di ko xëyee di ko ñibbee, mën na nekk. Waaye lu dul loolu, ku la ko dig da lay nax, mer mu mujj dong lay jur. Li waxuñ ñu woon lii. Kon nag nañ leen wax li mën a nekk ci départ bi. Su ko defee Sénégal mën a jëm kanam. Loolu dañ ko ci doon duggee, ndax mënoonoo wax sax lu ko solo, lu ko solo. Solo.
Am na solo kay.
Waaye nag daan dañuy wax ci wàllu dem bi ak dikk bi, lii dugg si ci war nañ cee wax. Ñëw nag ci accident bi nga xam ne ba am na barki démb ci màggali ci yéen gi. Mbàkke Tuuba boobu ma doon dégg. Ak sunu doom yoroon kon ci oto journaliste ba. Journaliste yooyu ne woon ci seen benn oto. Ñu dajeeg Mbàkke Tuuba, wala Mbàkke Tuuba da leen doon dugle, wala ñoom ñu doon dugle Mbàkke Tuuba. Waaye lu mën a am rek, accident bi am na. Ba juróom wala dara am nañ cay gaañu gaañu yu méttee méttee métti. Te loolu itam code de la route waxoon na ko bu yàgg, dañ ne dépassement toléré. Saa booy dox ba jot oto bëgg koo dugle, am na loolu code de la route sant. Bala ngaa dugle na nga yër, xool oto bi ngay topp, xool ca kanamam, xool xel yu ngay daw ba jot ko.
Xool sooy tolloog moom ba nga koy wan ginnaaw, ba mu lay féete ginnaaw, ba ngay dem ca kanamam, boo ko natt rek da nga mën a xam ñaata minute lay war a mën a nekk. Ak virage ba ca kanam wala tund wa ca kanam, bu foo tund nekkee bul ko def, bu dee mbartal la bul def, bu dee virage bul def. Su demee nag ba nekk bërëtal boo xam ne boo sànnee say gët mu dox lu sori, da nga mën a xam dinaa ko mën a dugle duggaat te xaddu damm. Waaye dawal ba jot oto, dugle nam la neexee, bu dee virage ay am, bu dee jànji am ay am, bu dee secousse, bu dee lu mën a doon, yooyu baaxut. Gis nga accident mu indi foofa, yaakaar naa journaliste di dégguma ca nag dee ci saa si, waaye daal ñu bari gaañu nañ ci. Loolu itam ñu bàyyi ci xel, xam ne yoonu Thiéyène waa nga fa, te Thiéyène yàgg na. Te la fa code de la route aaye buñ ko bawut it, wala yaasu bilaa ñaanaluñ ko kenn, bu ci taatee it buñ defee lañ defoon it daa la leen gaaroon gaaraat leen rek. Kon ñu ngi leen ñaanal ñu ne ñoo kenn jóg wér ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu foo ñu xam loolu daal, xam ne dëgg-dëgg réew mi noo ko bokk, nu jubbanti sunu bopp bu baax. Ndax code de la route waxu ñëpp la waxal. Booy dox ci àll bi nga xam ne sax amul ay tabla, boo jubee garab sax te mu ànd ak virage, code de la route jàngal na la fa. Ndax mën na wax ne la garab gii kat ngay tolloog moom tey jàdd sa càmmoñ day, tabla bi la féete sa ndijoor day, kon balise de virage bu doon ne tali da nga koy jàppe balise, da nga fay jub di jàdd. Waaye jëlil code virage, kenn du ko coupé nii deux roues yi def nii. Nga xam ne da ngay dox ba day ñoom ci virage bi. Ñu tourné à gauche wut si la. Nga dajeeg ñoom, yow yaa ngi jëm droite wala ngay continuer, ñu tourné à gauche wut si la. Soo ñëwee ñu dox sa diggante ak trottoir bi. Yii tappale la yoo xam ne yii negal bañ dem bay passé ji rek. Wallaay bu ñu nee ba passé ñu xam ne du ne permis bi da ngay dem ñu may la ko de. Ku leen ne dañ leen di may permis di leen di nax. Ci nguur gi jàll mayoon nañ fi ay quota ay permis. Boo ko déggee ma leen musiba ngoog de.
Accident rek.
Permis ku koy maye? Yow da nga am droit di maye ay permis.
Déedéet.
Nit ki jàngal ko ba mu xam, nga testé ko ba xam ne lii apte na ci, nga jël permis jox ko ñu mën koo xam. Waaye fi ne moto boo ci dajal ngeen def face à face ak moom, day jàdd gauche coupé la dem. Xoolal léegi circulation bi heure yi da ngay gis lu mat fanweeri moto def genn lox. Ngay ñëw, ngay dem nii embouteillage bi ni mu amee heure yi. Ñi ngay ñëw di dajeeg ñoom seen diggante la ñuy bëgg a jaar ñoom, te dañuy def yow face à face, bëgg yow nga wàcc tali bi bàyyi leen ñoom ñu jàll.
Waaw.
Bu leen ko nangu. Jël leen li ngeen moom. Buñ jëlul ñoom li ngeen moom, yéen jël leen li ngeen moom seen diggante ak oto bi ngay dajal, buñ fi xaj rek. Dañuy taxaw. Lenn li yéene leen ko may, dañuy taxaw. Lu ne la ñuy dégg nag, saagay ndey yeeg yëpp moom, waaye sakk leen seen i nopp rek. Waaye en tout cas désordre bi ñu leen bëgg a teg bañ leen ko. Jël leen li ngeen moom te bu leen mayee ci li yoon xañ leen, bu leen ci mayee dara ndax moomu leen yoon. Bu ko defee bu soobee Yàlla léegi tey lii yëpp dana faju. Njaay Tuuba.
Alaaji Ayib, li nga waxati am na solo. Mbir bi daal teg ko ci code de la route, teg ko ci yoon, teg ko ci kayit, ami kayit valable, lii moo ko tax a jóg muy tali bi. Kon noonu nga
Da nga leen di leeralal. Ami kayit gi ci looy valable. Fokk nga leeral ko, dama bëgg.
Waaw.
Bu kenn ci fee laa ko déggee te nekkul.
Déedéet.
Ami kayit yi taxut nga valable. Boo amee kayit, lenn nga mën a def. Transport de marchandise bu doon taxi bagage sax. Bu dee deux roues lenn nga mën a def, dox yóbbu colis. Mën nga yóbbu añ, mën nga jëli as carton su yem, mën nga ko yóbbu. Waaye mutation bi taxul nga valable, ndax saa bu la nit féetee ginnaaw, amoo droit bu la ko may. Assureur du la ko assuré. Transport aaye na la ko. Police da koy jàppee, gendarmerie da koy jàppee, dañ koy tere. Valable nekku ci. Xanaa ngay def lii rek. Man nga am kayit yi daal, waaye lii nga yeb, doo yeb nit de. Doo yeb nit de. Continuer.
Waaw, kon noonu nga wax ci dolli am na solo lool. Boo defee li nga war a def, comme nga passé ci permis bi, vite visite assurance ak lépp, mën ngaa xëy am sa casque ak sa yëpp, mën ngaa xëy sa place dem liggéeyi, xëy wàcc ak noonu nga ko waxee, jël dara yóbbu ko fenn ñu libéré. Waaye nit nekk sa ginnaaw nga taxaw, may ma wàcc, nga yëkkati xaalis jox ko, kooku du mas a valable. Loolu moom ku nekk ci réew mi xam na ne valable luñ moto fii pour muy def transport, valable luñ, comme ma leeral ko, muy sareet muy def transport. Lépp lu dëppoo wut ak transport rek, amut agrément, amut licence rek, yaakaar naa ne warut a mën a def transport. Mooy loolu nga wax. Mais da ngaa wax lu am solo ci màggal gi jàll Mbàkke Tuubaa bi accidenté moog oto journaliste bi ba am ñu ci blessé. Waaye sëñ Thiéyène, waaw, Thiéyène Jolof. Kon donc sëñ El Hadj Ayib, nañ xool Mbàkke Tuubaa yi, wax dëgg Yàlla ñuy bañ a génn, ndax Poroxaan daaw ñaataa ci ñàkk seen bakkan.
Ab quartier bi lëm ñoom oto bi ñaari nit la war a def ci kenn, ñaar ci kanam ak kii dawal. À part ça amul droit di yab ba mu fees muy génn nag dina day génn Touba di jëm beneen dëkk ne day dem ak màggal ak ay day dem ak dikkaat. Dellu amati na ci màggal gii te ñu ngi jubal si Poroxaan di jubal leneen. Kon nañ yem ci liñ war a def comme moom oto Mbàkke Touba, comme yow ni nga ko waxee. Pour man ni ma ko gisee, taxi bagage moo ko war a tax a jóg, waaye du transport en commun, ndax genn wàll ga boo leen doon gaare tey ne suba comme transport da ko dawal lu mat 20 te 80 yëpp, kenn koo xam ne ku ci yore permis transport amu ci. Kon nag waruñoo war a yabit ay doom aadama di génn naan ñu ngi dem màggal mag ci yéen Jolof, jóge fa ñu ngi dem Poroxaan, fu ñu tudd ci màggal ñu ne léegi dañ fay dem, te amul wala ba lu tax ñu koy def. Kon nag war nañ leen cee seppi ci loolu balaa jeex. Lépp lu amati bala ñoo bu yoon wu muy jëm, bu dee yoonu Jolof la, demal jiitu ko 20 kilomètre, oto bi police muy gendarmerie da ko war a dëpp mu wàcce ji ñi mu yeboon. Yoonu Poroxaan bi demal Njaareem, fu ñu toll foofu nga dëpp ko mu buñ ko daan def rek, yenn jéye yi ciy am itam, wax dëgg Yàlla Alaaji ay du ci am. Kon daal Mbàkke Tuubaa yi ŋàññi bi bëri na ci erreur bi la ñuy def. Tuubaa ak Mbàkke rek doy na sëkk. Heure bii boo fa demoon tey dàqe ba def nañ ne Mbàkke ak Tuubaa autoroute la, te Mbàkke ak Tuubaa dañ ko xaajale tëli yi, voie de dégagement la, mais du autoroute, te dañuy dàqe dàq yu métti. Li lang ci wet gi ëpp na sept wala huit. Boo fa yéegoon heure bii, téléphone boo ko yor, loo mën a yor ñu jël ko. Kon nag loolu loo xam ne lu ñu war a jaarale ci yoon ba nga xam ne auto transport daal mooy def auto transport, lépp loo xam ne bokkul ci transport mu daal di koy bàyyi. Bu ñu ko defoon daal, yaakaar naa ne lépp dana lijjantiku te jàmm itam dana am itam, ndax nit ki nga jàngal lii mu xam dafa wut permis poids léger ba am ko, tegaat ko fa dem wut permis transport en commun, xam ne lii tax mu mën a dawal. Bépp bu ñu ko tegoon noonu rek, buñ ko di dawalee rek, yaakaar naa ne sëñ ay jafe-jafe yeeg yii di am, Yàlla danañu suturaal mu jóge fi comme niñ ko daan ñaane. Nag nawet bi jeex na, nañ jublu ci tëli yi te yaatal ko. Wax dëgg Yàlla, accident yu bëree ngi am ci tëli bi fi ne nii, pax yi rek la. Pax boo dal mu sànni la ci beneen oto, fekk ngeen jege, accident day am. Wax dëgg Yàlla, fan yi am na oto yu bëri yu daanu ci àll bi ak yooyu erreur yu mel noonu yëpp, tëli yu bon yi moo ko waral. Kon nag mbokki chauffeur nañ def ndànk te xam ne ak amatuñ fuñ mën a dawee ay xel daal, amatuñ ko. Kon nag nañ góorgóorlu wàññi xel yi te def ndànk te xam limitation de vitesse yi ñuy dugg ci dëkk ak di ko génne, Alaaji Ayib.
Bu ko defee mu nekk lu am solo. Kon ñu fàttali leen ne xam naa ne yéen a ngi déglu seen émission La Vitesse 3 morts sur 5 moytul, muy am ci réseau DTL àllarba bu jot bu 7 waxtu jotee rek jàpp 9 waxtu. Dem bi ak dikk bi lañ ci waxtaane ngir di dollente rek ngir jéye yi nu mucc ci, te lu mën a nekk na, lu mën a nekk la. Su ko defee buñ ci bokkee bàyyi xel ñun ñëpp rek, kenn ku nekk waat ne bu soobee Yàlla lépp loo xam ne dana ma jural accident du ma ko def mukk mukk te di ko tey incha Allah, te du ma ko yeese kenn. Danaa jàpp samay moroomi conducteur yëpp, ma jàpp leen ñu di dof. Su ko dee bu soobee Yàlla rek dana baax. Di nuyu nag moo Laay Jóob seen ñoom bu baax a baax ak ba ñoom Baye Mor Diop bu Mbàkke Touba, sunu xel day dem ci Laay Jóob seen, sëñ Malick Diouf ñoom ci tataay. Su ko defee ñu lépp daal di baax, ndax itam Mbàkke Touba yi ak Touba Mbàkke ak région Diourbel ba yenn partie ci région Thiès dafa nekk ci benn phénomène boo xam ne daf ci yàgg. Booba 404 yi ñu leen daan def car, daañ leen def ay car ba Saint-Louis sax bokkoon na ci. Waaye région Diourbel demoon na ba boo yoree poids lourd ñu def ñu may la neuf places, dañ ko daan bind ci oto bi, nga xam ne oto bi day def juróom-ñeenti nit ak yow mi chauffeur bi ak apprenti bi, nga xam ne booba 14 places daal yi yéen ñëpp booba loolu la daan doon. Léegi nag ndax loolaa ngi wéy, ndax wéyut leeruma, waaye li ma gis ci diggante Diourbel ak Touba ñu di ko def fi yi ak Bawol fi gën a yaatu, ñoom jàpp nañ ne oto bu ñu yeb bu ne 10 nit ak 70 war nañoo yéeg ci kaw. Loolu nag du benn assurance bu la mën a couvrir, loolu nañ ko bàyyi. Te doo jógee mukk Jurbel jëm Touba, oto boo dajal nit ñaa ngi ci kaw, surtout nag muy bis yoo xam ne day am ay marché. Waaye loolu wax dëgg Yàlla de su jëriñoo barke Sëñ Touba ci lu mel nii. Loolu tam nañ ko bàyyi. Oto yi nañuy nit ñiy dugg ci biir ñu tëj bunt yi, mooy dëgg. Oto yi moom nañuy dugg ci biir ñu tëj bunt yi. Boo dee ñoom Galas Njaay ñoom, wax dëgg Yàlla maa ngi koy nuyu, ñoom buñ ci jiitoo rek moytu gi ñu te fekk si leen ci. Waaye wax dëgg Yàlla yeb oto ci biir Yéegal ca kaw ba mu jomp, nga xam ne boo séenee oto bi muy ñëw doo xam bopp oto bi day def nongu ca kaw. Boo xoolee nga xam ne équilibre amut, ndax oto bi léegi kanam gi day yaanu, dëgëratut, nga xam ne roue avant yi day mel ni daanaka day laal tali bi. Loolu wax dëgg Yàlla, xam nga lu la yóbbu day yomb, luy fàq sa route day yomb, lu lay daane day yomb, su panu tojee droite daan la daano ga daf cay yomb ak yooyu ak ñu moytu waajale ko Poroxaan gii di ñëw, waaye waajale ko Kazu Rajab gii di ñëw, di sunu màggal ak sunu maam nun ñëpp, maam Fàllu. Nu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim te egg ci ak alhamdulillahi rabbil alamina. Yaakaar naa ci biir weer wi lay doon. Kon nu waajal bu baax daaru Kazu Rajab, waaye waajal bu baax Poroxaan. La amoon daaw, tali ba mu amee woon daaw, tali ba tuxuwut. Na meloon daaw dong la mel. Lañ fa bañoon daaw, buñ ko defee ren it, la fa amoon ren mën na fa amaat, wala mu am avant foofu, wala mu am bu rombee foofa. Kon tali bi moom li muy bañ dañ koy ci dimbali rek ba ko. Lii dong mooy wax ji, du leneen. Am ci koo xam ne fee ca Pikine Texaco, seen soxna soo xam ne ñaari doomam ma duggoon ci oto ba, kenn ka daa faatu, kenn ka gaañu ci gaañu yoo xam ne ba fi mu toll nii boo ko gisee rek xam ne accident baaxut. Am na ci dee moom dafa yemul ak dara. Waaye da ngay gis koo xam ne nii mu mel laago gi nga xool xam ne lii moom du yomb, du dañ, wala dana yeex. Te yooyu yëpp yu mel noonu rek moo koy indi. Te yow bi nga duggee ci oto bi kat da ngaa fay, lii ñëw fekk la ci. Te it kat ki yoroon oto bi moom amutoon yéene yi lam doon ñàkk dëppoo yoon yëpp, dafa jàppoon ne rek jotal ma njóog la doon doxe, dana leen yóbbu Poroxaan waaye indiwaat leen. Ñàkk dëppoog yoon nga gisul ne conséquences yi ma cay fekk bu demee ba lañ ci bañ am ci lu may coûter. Chauffeur boobee ndax tey boo xaman bu fekkee yoon def na liggéeyam, ah, waxuma ne day, waxuma ne nekku di dawal ba tey de, waaye jaar na ñoom moom foo xam ne waru koo fàtte. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel ñun ñëpp, ñëpp dooni conducteur te bañ a nekk ay dawalkat. Su ko defee rek lépp daal di baax. Kon xam naa bu 8 waxtu jotee rek jot na. Kon nag ñu nuyuwaat bokk yi, ubbi antenne bi ci 88 628 06 18, di ci néggandiku bu baax sunu yaay soxna Mère Seck, di nuyu Baye Balla Dieng sunu baay, ak Baye Fall numéro 4 ca ca jumaa ji, ak Baye Mortala Gaye marché Mbuso bi ak ñi mel ni ñoom. Kon mbokk moomu yëglu bunt bi dellu du ci nun du ci moom. Defal 88 628 06 18, bu ko defee rek da nga agsi. Ku baax, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Njaay Jaata.
Siyaar naa leen baay booy.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ibra.
Njaay, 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 Njaay.
Njaay, naka tali bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Baay Ayibu.
Yàlla na ko Yàlla xeeb ba dolli ko.
Allahumma amin, allahumma amin. Baay Abibu.
Mbàkke.
Barke Serigne Touba, bu fekkente ne bii xol bu sedd day rey, ma gëm ne tey jii duma ko saabal.
Moom kay Yàlla na nga dund 100 at ci kanam.
Sama xol bi sedd na lool, Baay Abibu.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaye la ma ciy déggee rek mooy liñ naan montre yu baax yëpp bokk heure, yëpp bokk yoon ci horloge ya.
Waaw, loolu de wér na.
Te gis nga, Baay Abibu.
Mbàkke.
Dama la jëw jëw boo xamante ni bii daf ko confirmé. Gis nga kooku ñuy wax Matar Diop révolutionnaire.
Waaw.
Ci Sud FM.
Waaw.
Damaa déglu ay émission am ndax man fi mu toll nii, ku amul lu leen. Yaakaar naa ne képp ku cay wax te Yàlla tax tey ca wax di ca wax ak xam-xam. Man def naa li sama bopp te nga gërëm sama bopp. Ñuy wax nag bëri na, waaye ñuy wax dëgg bëriwut.
Matar Diop de day wax dëgg moom.
Waaye dégg li ma la wax, yow kay da nga koo confirmé, waaye nag damaa jàkkaarloog moom ndax dama koo déglu ñaari émission ba ñett.
Am njóobeen la de, waaye daal naw naa ko lool.
Xamante ne bii Yàlla xam na ne ni bii dama koo taseeg moom fii ci station Colobane bi, ma ne ko Baye Matar, mu ne ah, ma ne ko ndax xam nga Baye Abibou Ndiaye ca Teeñeer? Xam naa ko. Ma ne ko yéen ñaar yéen a ma gondi ci transport.
Soxnaam sax sama jigéen a.
Parce que plateforme yi ngeen toogee di wax, nga xamante ne bii mën naa ne dama koy jox maanaam dayob Assemblée nationale. Maanaam li ngeen fi wax bu di doon ñi ñuy wax ñëpp ngeen di waxee. Nga xam ne teg ngeen ko ci xam-xam, waaye nag teg ngeen ko ci dëgg.
Waaw, loolu la de.
Ndax léeg-léeg nit ki dina am xam-xam, waaye Yàlla la koy nattoo, du dëggu.
Boobu waxut.
Léeg-léeg nit ki dina dëggu, waaye Yàlla la ko nattoo, mu xam la muy wax.
Dëgg la.
Kon nag yéen da ngeen te am maanaam dimension exceptionnelle.
Ndax Yàlla.
Ci li nu.
Bokk ñun ñëpp nag, ndax ñun ndax transport lu riche la, lu am valeur la.
Wallaay dëgg la.
Lu rafet la, lu ñu war a xam la.
Dëgg la.
Waaye nag dañ ne la wurus ci leget boo ko taajee aw wéyam kàddu la koy teg.
Waaw, yaa wax dëgg.
Te gis nga nit ñi ci ay caaxaan képp lañ nekk.
Ah, caaxaan yi bay boo ñu baxoo daal.
Ci ay caaxaan képp lañu nekk.
Donc
La nga waxaat rek, gis nga lu dul dëgg-dëgg. Lu muy yàgg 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 yàgg, montagne glace dong lay doon ci see yomb la jëm.
Waaw, maa la wax loolu de.
Ay caaxaan nag la ñuy bay bayal di ko kapp kappal di ko wangal wangal ba yaakaar ne fi mu ne nii moom dëgg wala dina am, ay caaxaan na fi war a nekk. Te lii muy woote nag muy jub jubbanti ak dëggal. Bu dee dëgg la ci ñoom. Caaxaan na fi jeex, dëgg sax fi.
Ah, du liy wax di de tax mu am de, jëf rek.
Waaw, transport bi dafa mel ni sabar gu ta sabar gu tas.
Maa la ko wax.
Yaa may dégg.
Bu baax.
Ñi war a na moytu. Ah, far yaakaar na ñoo moom yëf yi.
Wallaahi.
Ah.
Dëgg la.
Yow xool oto bi war a def transport nga ne commune da ngay gaare. Ak bang bang yu ne nga ko ki nga xam ne warut a laal télé bi di def lu ko neex, di def lu ko saf. Ah, du la moytu ci Yàlla kay daal yaay moytoo ko lewaayoo ko. Lu kenn xamul bopp ba genn ba.
Moo tax it dorog baa ngi jàngaa jonge.
Waaw, mi ngi noonu te loolu ci gën a ndaw. Te damaa yaakaar ne en matière de sécurité rien n'est trop. Te sécurité xamante ni bi nag moom askan wi ki leen ko amee mooy état. Yaakaar naa ne bu bëggee sécurité ci askanam wii, yaakaar naa ne caaxaan yi ak tappale yi dóoru yi dina leen fi jële. Ndax li nga ci wax da ko jam, dañoo war a wuti ay këyit code de la route. Képp koo xamante ne bii da ngay jëfandikoo ab tëli, yow da war a jéggi sax dañ ne la fii nga war a jaar.
Dëgg la.
Piéton bi ci gën a ndaw sax war a jéggi ci tey dañ ne la fii nga war a jaar.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag yow nga am yow sañ-sañ, yow yor loo xam ne da nga koy daw ci tëli bi te lu la neex ngay def. Xanaa kon loolu mooy dévier état.
Dëgg dëgg.
Loolu mooy dévier état. Kon état bu fekkente ne bi nekkul ku irresponsable, war na jël ay matuwaay ci teg ñëpp ci aw yoon.
Mooy dëgg de.
Képp kuy jëfandikoo télé bi, jëfandikoo ci anam yi ko code de la route santaane. Ndax loolu mooy dëgg. Ndax code de la route damaa boole man ak yow ak yow keneen, képp kuy jëfandikoo télé bi rek téere bi dana la lii leen boole, lii nga ci moom, lii nga ci yem, lii nga ci war a moytu, nii nga ci war a comporté woo.
Dëgg la.
Ñëpp war a tënku ci loolu, sàmmante loolu, ba ko defee mbir mi sàcc dina rafet.
Dëgg la.
Waaye désordre total, anarchie totale. Ah, te mel ni nag ñay def loolee nag ñoom lañ gën a favoriser. Léeg-léeg damay dégg ko wax ci ab rajo, damay am gàcce aku naqar.
Dëgg la.
Kon bu jàkkaarloog Yàlla suñ borom di wax lu dul dëgg, xaw ma lu muy laaj.
Baarakallah.
Ibrahima Khoudia Ndiaye indi na lu am solo vraiment.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Bilaay bilaay, ku baax te bëgg rajo bi.
Ndox du wàcc yoon. Conducteur bu ñu ràññee la te vraiment xam-xam lay waxee. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Jaajëf, daañu ci dellu si 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wuyul sëñ Assane Sock.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, ay Serigne Ndiaye.
Waaw, kooku sëñ Assane.
Assane Sock, waaw.
Sock Sock.
Siyaare naa la.
Màggal naa la bu baax a baax.
Ah, mbaa yaa ngi am jàmm baax.
Te di la ko ñaanal bu baax itam.
Ñu ngi siyaar Baye Abdoulaye Ndiaye.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ñaan jàmm bu baax a baax.
Amiin, ñu bokk.
Ibra Sëy mi ngi lay nuyu. Baye Serigne Ndiaye, ma ne ku ñu naan Ibra Sëy.
Ah, Ibra Sëy.
Mi ngi lay nuyu di la siyaare.
Xam naa ko de, sama mag la.
Léegi la fi jaar doon déglu rajo bi de, ma ne ko ah, yow yaa ngi déglu, mu ne ma kii wax nii xam naa, ma ne ko.
Waaw, Ibra Sëy, waaw, sama mag la de.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, di ñaan ñëpp jàmm rek.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, di wax ni moto yi nañ jaar ci yoon moo gën.
Waaw, dolli ñu, waaw, dolli ñu.
Dëgg de.
Waaw, Baye Ayib.
Mbacke.
Moto yi xam naa ne ñi koy jënd war nañoo am photocopie carte d'identité ki leen ko jaay.
Waaw waaw.
Ñi ci bëree bëri amuñu.
Moo tax bu Da ngay dem di miite ji ñu ne te kat duñ la doo ci jotaat de, da ngay dem di miite ji ñu ne la gaareel ne.
Moo tax duñ miite.
Mi ngo buñ ko amul du sot.
Amoo accès de vente, amoo dara.
Waaw, amoo accès de vente, amoo photocopie carte d'identité ki la ko jaay.
Doo miite de.
Yooyu bëri na fii lool nag.
Tappale rek.
Dana faju
de. Bëree bëree man da nga naan xanaa moto yi Sénégal yëpp amuñu këyit.
Ah, baax na ba ca mutation ba rek.
Chaque jour luy dugg fii surtout bii. Bëri na, bëri na suba teel bi. Ñu ci bëri.
Waaw.
Xamuñu ak yoruñu kii sax, yoruñu këyit. Tali moom képp ki dox war ngaa yor ay këyit yu normal, war nga koo yor.
Wala nga bàyyi.
Mooy dëgg de.
War nga ko am.
Mooy dëgg de.
Këyit yi war naa normal. Jub jubal gi daal am nañ solo lool, am nañ solo de.
Waaw.
Waaw, yal na jëm kanam.
Amiin waay, amiin waay, sëñ Assane Sock.
Yal na jëm kanam.
Jërëjëf Sock.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Yàlla Yàlla fay la.
Li nga dem na solo lool.
Ñu ngi nuyu soxna Aminta Mbay bu baax a baax a baax, di soxnaam. Soxna Jaal ñoom ak soxna Yaasin ñoom ak sëñ Ngunda Jóob ñoom. Ak njabootam yëpp rek, te njabootam mooy sunu njaboot. Yàlla Yàlla fay ko. 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum.
Sëriñ bi, maa ngi leen di siyaare.
Mbokk mi, tur wi ak fooy wootee?
Maa ngi leb tur bi, damaa dégg waxtaan bi mu neex ma rek ma bëgg a bokk.
Acca bisimilah, loo ñuy dolli?
Li ma leen dolli, mi ngeen wax ci benn ci Mbàkke Tuubaa yi. Moom doy nañu waar ndax benn. Ni ñuy yabe ëpp na trop.
Gis nga ko de.
Te li ngeen wax ci seen wax na ñetti nit la war, kenn ci kanam la war na yab xawma ak i bagage. Ba léegi nag ñu yeb biir bi ba pare yeb kaw bi ba mu fees. Boole xale yu xamadi yu yaradiku yu ñàkkub yar, da nga naan sax xanaa amuñu ay kilifa yoo xam ne ay jullitu, est-ce que ay jullitu leen jur sax ñu yor oto yi, loolu ngay wax.
Yéeme na de.
Ñaareel ba diggante Mbàkke ak Touba. Soo taxawee Mbàkke bëgg a ñëw Touba, coussin bi doo góor du ci dugg.
Waaw, ci kanam.
Waaw, dañ koy tëj. Boo nee ñu ne am na place wala fees na.
Wax nga dëgg de.
Nga taxaw di xool ba jigéen ñëw ñu ubbil ko mu dugg.
Waaw.
Jigéen rek la ñuy yeb ci kanam.
Man de gis naa ko.
Loolu nag te jigéen ci yoon dañ ko interdit kanamu oto.
Lu leer nga wax.
Le code de la route ko tere.
Waa loolu yëpp nag man ñaareel ba bi nga xam ne moto yi itam ñuy wax nii. Bu ñu leen maye ay kayit ba bañ bëgg a nekk di transport di yeb nit ba bu ngeen xam ne dee yi dana bari ndax ñoom itam xaaj bi ñu xamadi lañ. Ñu yor moto yi kenn amul ci yar, kenn amul ci teggin. Lu leen neex la ñuy dawale, jënguñu jonguñu. Gis nga ñi nga xam ne ñooy fi njiiti réew yi. Buñ bañ ku leen mere ci dëgg, man ku may mere ci dëgg bàyyi boo moo gën ngay def loo xamante ne nii day indi musiba.
Walaay walaay.
Jomaay ak Sonko buñ bañ ku leen mere ci dëgg.
Walaay walaay.
Gis nga nit ku ñuul. Xamul ku koy kapp kappal baye boo ñu def na Abdou Diouf defoon génne lii fi. Gis nga nit ñi moomuñu nit ñi.
Dëgg la.
Damaa bëgg ñu nit ñi, nit day tege ci aw yoon.
Wallaay wallaay.
Waaye doo fekk ay kilifa wala li loi maye wala droit nga taxaw di ko kaas naan dañuy may li ñun ñoo xeex lu ñu xeex.
Waaw.
Fal tam Sonko Yàllaa ko fal.
Wallaay wallaay.
Kon yi di yab nit ñi naan ñoo xeex xeexuñu.
Lu gàcce la sax di ko wax.
Wàll ji dañ cee nekkoon di yuuxaloo ko taxawàllu dong. Gis nga Sonko na génnee lii fi Abdou Diouf yoroon. Buñ fontoo nit ñi nañ may nit ñi jàmm.
Wallaay wallaay.
Moto yi buñ leen bàyyee ba ñuy transport dee yi dana gën a bari.
Loolu kenn du ko maye.
Ndax ñi leen di yor dañoo nekkul ay teggin, dañoo nekk ñuy taloore wala ñu amul yar wala ñu ami teggin wala ñu am xam-xam. Amuñu yar, amuñu teggin, amuñu xam-xam.
Wallaay wallaay.
Bu leen romb ñu tàllal loxo saaga la ndey wax lu leen neex.
Wallaay wallaay.
Coupé leen di duglee fu leen neex, taal seen signal bi amul fay. Li ñuy wax signalé gauche jàdd droite.
Waaw.
Ci kaw tëli.
Yow de seetlu nga leen.
Yow boo dawal, booy dawal respecté signal ci seen kaw nga jëm.
Wallaay wallaay.
Waaw, man daal li ma gis man xamuñu ko. Lii fi daal bay wuñu génne ci moomuñu nit ñi.
Waaw.
Mbàkke Tuubaa itam loolu nga ci wax oto bu yeb kaw boo fees ñu dem Poroxaan fu ko neex. Loolu pas de responsable nguur gi la ndax seeni ndaw ngi ci kaw tëli.
Wallaay wallaay.
Seeni ndaw yooyu bu ñu taxawoon tourné oto bi. Wala ñu amande ko wala lu mën doon def ko loo xam ne beneen ku ko dégg doo ko ñemee romb wala boo léegi doo ko def.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu dakk. Mais gannaaw loo mën a def boo ak si ñoom bu la seeree une minute ñu seen nga avancé waat dem. Du dañ, du dañ, dañu waxante dëgg.
Loolu de baaxut.
Dëgg la.
Ndaw seen ndaw yi ci kaw tëli bi bu ñu bëggee loolu dañ, ñoom xam nañu oto bu ne la nga war a def.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Am na jégalu na ci kàddu yi, dama sama xalaat rek laa wax.
Déet, am na solo, am na solo.
Baax na.
Li nga wax kay.
Fooy àddoo, Touba ngay àddoo.
Touba lay àddoo, jërëjëf.
Jërëjëf.
Wax nga dëgg te dëgg rek la sëñ Touba bëgg te.
Waaye Mbàkke Touba yi moom koy bul yaraat leen ñu xamadee ci.
Waaw, te xamadi
bari na ci dem.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf ku baax ku wootee Touba.
Di nuyu sunu mbokku njëween boobu ci Touba tali bu bees, Jóob Njaay wala Njaay Jóob. Xam naa boo wooteetee danaa xam dëgg dëgg kii.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Ibrahima Ndiaye Touba, maa ngi leen di siyaar.
Mbacke Balla kooku.
Sëñ Soy.
Baye, maa ngi Dakar tey, man a Mbaye Diouf.
Ah, Ah, yow kay da nga waroon ak si ñëw fii nag yow Diouf.
sëñ Mbaye Diouf, Diouf.
Maa ngi lay siyaar.
Sëñ Mbaye Diouf, Diouf.
Siyaar waay.
Waaw, crédit bi xam naa bëriwul tey.
Waaw, acca kon nag acca bisimilah.
Waaw, nañ ñu dimbali fii ci pont Seras bi.
Waaw.
Booy dem Pikine daal, oto yi jógee croisement Cambérène, tata yeeg Njaga Njaay yi dañuy dem ba yéeg pont bi coupé oto yi foofu. Nañ fi teg ay police dimbali nit ñi boog, looloo ko mën a dindi.
Wax nga dëgg.
Caméra mu fa buy jàpp kenn.
Waaw, waaw.
Na fa gendarme yóbbu bu police yóbbu ko ba ca kaw. Bu ko defee rang bi oto yi dina mën a dem mu libre ak croisement Cambérène ñu def ko noonu. Oto yi dañuy dem ba yéeg pont yi ñëw xuus ci kaw oto yi di accéléré seen kaw.
Ah, loolu baaxut.
Di yokk embouteillage bi, nañ ñu dimbali foofu boog.
Billaay wallaay, ku ñëw continuer.
Waaw, ku ñëw kon ne. Di ñëwaat ci seen waxtaan wi nga xam ne. Xasuñu kenn, xeebuñu kenn, ŋaañuñu kenn. Ñaari dëgg ab daa am ci réew mi bàyyi bi lay laaj, ñaari, maanaam ñaari loi am na ci réew.
De warta am.
Lan moo tax sofooru oto ñimeeta dawal permis am te otoom di dawal te amul permis? Ay nit taxaw di leen défendre naan dañ leen war a bàyyi permis bi bañ leen ko laaj ba keroog ñu amee pièce.
Ragal ku ko
Loolu ak jubadi la ak dëng ak ku leen ci far.
Déedéet.
Xoolal loolu rek, xoolal ji wax nu nit mën a toogee ci rajo naan dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ndax dañuy daan seen doole.
Mooy daan doole di sàcc.
Sëfoor yi daanuñu seen doole, sëfoor yi daanuñu seen doole.
Soo dañu daan doole.
Ma ne sëfoor yi laa wax ñu am permis di dagg assurance daanuñu seen doole ñoom.
Ba ñu daan doole te benn oto mën naa jënd ñetti jakarta wala ñeent.
Ay commerçant day tax toog di ko wax kenn ci nungu ñu teg table ci sa biir place di jaay li ngay jaay.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ñoo ko kenn du leen jege.
Juba di baaxul seen place yooyu ñoom ñu yor. Amul ku ko ñemee dem teg fa table ci biir place bi di jaay li ñuy jaay, ku ñëw nga ne ko kaay ma jaay la.
Waaw, ba pare bëgg a xeex transport.
Ah, dañ ne lu bees lañ indi. Faj mu baax amul Europe ak tali yu baax ak ko def ñu jàpp la.
Ngay.
Lu dee ñu loolu dañ daa mënta am fii nag duñ roy loolu. Booy roy doo roy lu baax tey roy mbalit te gone yi dem jàngi wuti xam-xam.
Kay mën na bañ a am. Billaay wallaay wallaay.
Wuti xam-xam de.
Da ngay gis ku tëj place am dem di dawal moto tëj ko bàyyi.
Waaw.
Di jaay xaalis dem tëj sa place, xoolal loolu rek nu mu gën a kii yéeme.
Wallaahi wallaay wallaay.
Tëj sa place wala nga bàyyi fa nga doon jàngi métier mécanicien wala menuisier naan damaa yàkkamti nangam wala nga dem fii loolu pour lan?
Waaw. Bëgg am léegi.
Di dooleel ak dëng la loolu. Dëkk bi xoolal comme mbalit fi mu toll.
Wallaay wallaay yéeme na.
Gauche droite léegi ñaari transport daa dafa mën a am ci dëkk.
Déedéet.
Particulier est-ce que dagg na assurance transport wala permis transport est-ce que am na ko?
Déedéet. Déedéet.
Déedéet.
Kon nu mën a ëppee sécurité taxi loolu amul.
Amul.
Boo waxee ñu ne di nga xam fi mu la jëlee xam na fi mu la wàcce, taxi am na licence boo xam fi mu la jëlee fi mu la wàcce.
Déedéet, mënut am. Waaw. Waaw.
Ki la commandé yango boo ko neexee na fàttewoo fi dara, mënuluñ ko dara, ku ko témoin.
Ah, xamu ko de.
Sécurité am na foofu.
Déedéet.
Ak assurance bi moo la assuré.
Déedéet.
Permis bi muy dawal est-ce que permis transport?
Amut sécurité.
Déedéet.
Maanaam parloo ak ñaar loo amul ci dëkk nan teg réew mi ci yoon.
Amut sécurité. Wallaay wallaay.
Benn oto bu dem bi si fi mu passé bi si dañ lay dàq, boo ko amul da ngay dem wuti ko.
Waaw.
Lan moo tax kon ñu ne dóor yi dañ leen a war a bàyyi ñu liggéey ak yango yi pour lan?
Déedéet, waruñoo daw de.
Ah, réew mi nañ ko teg ci yoon, ñëpp yoon lañ leen tege, réew mi nañ ko teg, bañ a ragal bañ a parparloo.
Déedéet. Dana ci tege de. Wallaay mooy dëgg.
Oto jàmbur liñ ci yàq kenn xamuñu tool di leen saaga di toj pare-brise jàmbur.
Wallaay.
Nit nan la jëlee aw xeer toj pare-brise jàmbur, ay moroomam ñëw jàpp ko mu daw dem, léegi ñu door ko bàyyi sa yi.
Ah. Ah, rawale ko.
Loolu lañ xawal léegi, ñoom sa dóor yëpp dañuy taxaw toj sa pare-brise, léegi ñu téye ki ko toj ba mu dem, ñu door laa bàyyi yow.
Waaw. Xoolal lii rek.
Léegi yow kun ko def na nga jàpp ñu la téye rek ba yoon ñëw, ku ci ñëw nga jiiñ ko kook na ko kii comme ñoom ñoo la téye ba mu daw, ñoom ñooy sàcc bi, sàcc moom boo ko téye ba daw yow yaay sàcc ba.
Waaw. Waaw. Dëgg la de.
Te loolu lañ xawal léegi de, yàqal la ñooy seen moroom yëpp taxaw téye la, ki ko yàq dem ñu door laa bàyyi.
Lu bon lañ xewal. Loolu baaxut.
Loolu daa am ñu ko def ñu wax ko ma dégg ko, ndax man gëj naa ci yëf yi.
Wallaay wallaay. Wallaay dëgg la.
Ba pare fii nii ci kii bi Russie yi.
Waaw. Sëñ Mbaye Diouf.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Min rajo bi.
Baarakallah, kenn la. Borom xam-xam dëgg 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 la. Jomb dana dellu si ndax xam naa lim yéene dëgg dëgg des na. Yàlla na Yàlla fay ko ci barke Seexul Xaddim.
Toll woon ci réseau yi.
Di nuyu Baye Modou Mamoun Niass nag bu baax ak bëgg sëñ Basiru di Baye Fall. Jërëjëf sëñ kii 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi.
Baye Habib.
Baye Fall Ngom.
Baye.
Jaar naa la, Babacar Sarr la Géejawaay.
Ah, yow daal yaag Baye Fall Ngom moom damay kii rek.
Dëgg la moom, xam naa sama mbokk Baye Fall ba moom dañoo xaw a niroo moom.
Ah, tey tey de Babacar Sarr ji moom juumuma ci moom.
Dëgg la, dëgg la, yaa am jàmm.
Tey tey de juumuma ci Babacar Sarr ja moom.
Waaw, tey moom juumoo ci moom Baye bi moom tey moom sant la woo, xaw ma jàng la xaw ma.
Tey moom juumuma ci moom. Est-ce que jeg
Tey moom juumoo ci waaw, ta Baye moom dama ko gëj a dégg Baye Ndiaye Touba moom.
Waaw, damaa suburu woon nag.
Ah, dëgg la, mais am nga tan bu baax.
Waaw, feex naa bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Amiin waay Sarr.
Defal nu ko, defal ko mboolem jullit.
Maa ngi lay déglu de bi lim kii yëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Baye,
Mbàkke.
dëgg mooy dëgg.
Mooy dëgg de.
Booy jubant, wax naa la ko fii. Bul ci bëggu xat, bul ci bëggu tàgg, bul ci ragalu xat.
Ah waaw.
Saxal rek ci dëgg.
Dëgg rek.
Baye Ayib, moto wërta def transport surtout biir capital.
Waru koo def de. Wallaay waru koo def.
Dafa wërta am.
Warta am.
Dafa wërta am. Moto moo wërta def transport surtout biir capital.
Wallahi warta am daal.
Dafa wërta am. Ñun ñi kon bu moto yi demee dawal oto di ci am, dawal moto di ci def transport en commun, di ci am loo xamante ne bii Ñuy yor ay permis sax amuñu ko te ñoom yor fi permis. Kon loi lu muy tegati ne kuy dawal da ngaa war a yor permis.
Amul njëriñ de.
Lu muy tegati ne kuy dawal oto da ngaa war a yor permis.
Dëgg-dëgg.
War a yor carte grise, war a yor assurance, war a yor droit, war a yor licence. Taximan bi sax dina dem ba dañ koy laaj livret mu dem lijjanti ji ko fa muy jaar pour am nationalité, jaar fa pour am livret, lépp daje ci loxoom. Mu ñëw war a mën a teg di dawal normal. Yow ki nga xamante ne bi mi ngi ci tëli bi amul benn këyit di am loo xamante ne bii ki tegu ci yoon munu koo am.
Yéeme na.
Boole ci di sàcc.
Sàcc yu mag ñi ci ëpp.
Boole ci fi mu ne nii boo toogee ci say oto say rétroviseur lemu sax da ngay mel ni ku gëmm ndax yow soo xasee toog nooy def ba wàcc ci jàmm rek ngay xalaat.
Wallaay.
Code de la route sax soo ko sóoraale fii ci Sénégal ci soog ngay dëkk. Code de la route boo ko sóoraale fii ci Sénégal ci accidenté ngay dëkk. Chauffeur bu toog fi mu ne nii nooy def naa xool nu ma moytu rek. Ma yéeg ci jàmm wàcc ci jàmm. Moto yi doy nañ waar doy waar boo xamante ne bi ba ay gauche droite coupé intersection feu rouge nga ñëw taxaw ñu dem brûler. Man mii yor oto bu mag wala asim bu ma client ñaanee pour yéggi sax ma xool sama rétroviseur droite bii ma seen moto bi ñëw du ma la may.
Waaw.
Yow client bi du ma la may ndax dama lay bëgg a protéger ndax oto bu mag laa yor.
Boo taxawee day dajeeg moom daat koy rey.
Li ci sama ginnaaw doo ko gis te moto yi gaaw gaaw boo xamante damay mujj damay dem.
Dëgg la.
Su ma demee yow di nga taxaw. Mais taxaw googu da ngay foog ne man dama laa bañ a may, billaay bañu ma laa may. Mais damay bëgg su ma demee ànd ak moto bi yow nga taxaw, soo freiné moto bi jàll, bu oto bu ndaw dee ñëw xëy na di nga gis li ci
Sa ginnaaw leer, sa ginnaaw leer.
Ndax ñoom da ngay taxaw rek ñoom ñu dem. Yow da ngay taxaw rek freiné rek ñoom ñu dem. Léeg-léeg sax nga génne sa loxo di la ñaanal mais duñ la sax faale. Dañ lay wër, dañuy yor oto bu ndaw nekk ci circulation bi bàyyi ay oto bu ndaw taxaw, nit toog ci biir oto yor téléphone am wala posetam wala dara, dañuy ñëw ba tolloog moom teggi seen tànk këf ko.
Këf ko.
Dem. Moto moo wër ta def transport.
Jaaduwut.
Wër ta def transport ba en même temps moto tamit buy daw ci biir dëkk bii ki ko wër ta def moom waru koo def. Mais ki yor motoom di xëy ak lu muy yóbbu it war na am luñ ko mën a xàmmee. Waaw, comme ñëpp niñ ko réglé ko comme oto yi fi mu ne amul benn taxi bu ñu nee daw te gisoo numéro licence ci portam.
Kenn ñëwu ko.
Amul matricule boo xamante ni moom nga ko bañ a xamee, mun ñi mee te bañ a fay assurance, ñi mee te yor bañ a yor permis.
Dëgg la.
Noonu ñu ko defalee ci chauffeur yi nag ba chauffeur yi avant ñi ñëw ci oto yi ñun xam na ne chauffeur daa war a am permis. Avant ñi ñëw ci oto yi ñun xam na ne chauffeur da oto daa war a am assurance.
Moo tax nga jànge ko.
Avant ñi ñëw ci oto yi ñun xam na ne oto dafa war a am carte grise.
Wallaay wallaay.
Avant ñi ñëw ci oto yi di lang xam nañ ne oto dafa war a am visite.
Waaw waaw.
Kon nit ki da balaa ngaa def lenn da nga koy xamal li mën a ne ak li munta ne.
Dëgg la.
Waaw, wañ ga li olof naan weñ gaa nga bañee ca mbànja Far ba nuy lengaaru mag ñaa nga fa.
Mbànja xaan ga.
État bii dem nag bii de mënaguñ leen wax dara waaye bii dem am na ci lu ñu tooñ.
Ñoo li yëpp ñoo ko fi indi.
Defar nañ tamit am na ci lu ñu tooñ ndax bàyyi nañu fi jur jàng woo xamante ne bi mënuñoo xam buñ ko waxee.
Li ñu tooñ ëpp de.
Tax ñu li ëpp li tax ñu bàyyi ko fi politique dong la woon.
Waaw, dañoo foog ne buñ ko defee neexal nit ñi.
Duñ fi jóg.
Nit ñi bëgg leen, nit ñi bëgg leen ngir ñu toogaat fi.
Waaw, li ëpp Bàyyi ko fi ci loo xamante ne bi du yoon, politique dong la woon.
Tappale dong la woon. Fekk Yàlla ne abana jeex na.
Ñii toog commencé nañ toog, bu ñu bëggee toog ci jàmm nekk ci jàmm ak salaam nañu teel a xamal askan wi ne leen lépp luy dëgg dinañ ko bàyyi waaye lu dul dëgg dinañ jéem a def le tout pour loolu dakk.
Dëgg la.
Bu loolu amee rek jàmm am.
Waaw waaw.
Ku ñu jubbanti tamit teet wi war laa dal te dal la donte man mii di wax la bu ma mer bu saay mbokk mer.
Dëgg la.
Ku jóg bëgg a liggéey tamit nga tegu ci yoon, xam li nga war a liggéey, xam ne bala ngaa liggéey lii ak lii ak lii la yoon wax ci kuy liggéey, nga dem jaar foofee. Bu ko defee yoon boobee tamit jàppale kay liggéey, encouragé ko, dimbali ko ba la muy liggéey mu mën caa gis boppam. Bu ko defee jàmm ñooyu.
Dëgg la.
Waaye nit tam bu dee liggéey liggéey la mu war a liggéey am la mu war a am lépp tam nga jaar ca di ko ca sonal, bu ëllëgee dina tax bu gisee lu yomb def cee daal di dem.
Waaw waaw.
Lu dul dëgg du yàgg, luy dëgg nan ko doxal muy dëgg, li du dëgg nan téye ci képp ku koy def nan téye sa loxo ne la li ngay def du yoon.
Waaw.
Waaw, bu kenn bañ ku la mere ci jubbanti la ci dëgg, bu kenn bañ ku la mere ci jubbanti la ci loo def te waroo koo def, buñ ci mere kenn ak état bu manti doon, buñ ci mere kenn. Kenn ku nekk na sax ci dëgg, ku sax ci dëgg ñi bala nga doxal, ku saxut ci dëgg ñi ne la taxawal waroo def.
Barakallah.
Nekkoon sëñ Babacar Sarr.
Jërëjëf sëñ Babacar Sarr, vraiment.
Car rapide.
Wax na wax ji. Wax na lépp. Yal na Yàlla fay ko ci barke sëriñ bi.
Amiin waay.
En tout cas nii rek dëgg-dëgg la rek la nii la de, wax nga dëgg de. Kon ku nu bëgg a toppit defal ni bëgg a def.
Ci marché Ngelaw. Sëñ Samba Thiam nag gëj nañ laa dégg lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa 88 628.
Salaamaaleykum.
06 18, wuyu ko.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Baye Ayib, na nga def?
Gërëm Yàlla bu baax, gërëm la.
Man la Omar Kane, Louga.
Maa ngi la doon nuyu léegi, Kane.
Waaw, jàmm rek.
Naka waa Louga?
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm.
Yàlla na ko Yàlla xeeb ba dolli ko.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf sëñ Omar.
Jàmm rek.
Baarikàlla.
Li ngeen di wax ci moto yi, na état bi na ko gën a tengal.
Na ko gën a teengal.
Waaw, fii xale yu ndaw yi rek, xale yi am ay 12 ans, ay 8, ay taalibe rek, te xam ne si taalibe lañ jógee rek ne si moto yi. Jakarta yi Louga lu leen neex def ñoom.
Jaadu wut de.
Waaw, fii ak moto ceg-ceg yi nga xam ne moto bagage yi ay weñ kese lañ. Waaw, moto yoo xam ne moom dem sa marché ba yenu bagage dong la ñu war a def.
Dëgg la.
Yooyu dong ñoo fi nekk transporté.
Dëgg la.
Moo tax liggéeyu taxi bi fii moom, gars yi sonn nañ ci kayit yi, kayit yi bari na, bari na la ñuy laaj trop, trop, trop.
Torop, torop, torop.
Waaw, yow sa assurance dong mun boo ko dajalee dong, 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 dong mun naa jënd moto.
Wallaay dëgg la.
Waaw, te xale yi amuñ, xale bu amul carte d'identité bu normal mënut a am permis.
Déedéet.
Waaw, te xale yi, xaaju xale yi koy dawal yi amuñu ñoom carte d'identité.
Dëgg la de.
Da ngay gis booy bu jógee si daara ji rek, dawee daara rek commencé dawal Jakarta.
Waaw.
Waaw, fii Louga moom loolu moo fi bari moom.
Dana dañ de.
Lu leen neex def, xamuñu code, xamuñu dara. Fu leen neex doublé, amul doublé gauche, amul doublé droite.
Dana dañ de.
Xàmmee wuñ stop. Ñëw si ab angle, si kaw angle bi la ñuy gaare seen moto yi.
Kenn du mën a tourner.
Te kenn du ci wax.
Dana dañ de.
Ndax état yi fi nekkoon politique kese kese.
Képp.
Fii Louga moom, maire Louga bi moom politique kese moo tax mu bàyyi woon Jakarta yi, loo ay neex def.
Waa ji fii itam de.
Waaw.
Fii itam de lool la dañ leen fee.
Louga suñu maire bi def li amul lu mu fi def loo xam ni ànd ak Jakarta yi fi rek la fi nekkee woon.
Dañ leen doon neexal.
Waaw, loolu kese moo yàq.
Fekk Yàlla ne jeex na.
Takk moom kay mbir moom bu autorité yi nekkee si liggéey bi na saf sap.
Na saf rek.
Ñoo ko fal, ñoo fal suñu président, fal lépp.
Waaw.
Tengal moom day saf sap.
Rek.
Jubbanti day saf sap.
Sap.
Sap sappaaral kay.
Wallaay dëgg la kan.
Na teng.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, jërëjëf, namm naa leen torop nag.
Nuy namm nañ la lool te kontaan nag.
Dara du ma rëcc.
Jërëjëf.
Kontaan nañ lu baax ci li nga def.
Amiin, amiin.
Loolu moo tax saa bu nu dooree rek xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel.
Waaw.
Ñu di la nuyu te di la siyaare.
Waaw.
Saa bu jàppandee rek nga def nii.
Waaw.
Dañ koy jàppe jaajëfi suba teel.
Waaw.
Yàlla Yàlla fay la. Nuyu nañ mbooleem jàmbur.
Ñoo ngi gërëm suñu président bi regroupement Ousmane Ndiaye.
Waaw, Ousmane Ndiaye dëgg la.
Waaw, liggéey bu rafet mi ngi koy liggéey Louga.
Waaw, Ousmane Ndiaye, waaw, waaw.
Waaw, waaye fii moom suñu Louga moom. Rogo jeer yi ñoo yàq dëkk bi.
Rogo jeeru nag du kilifa.
Waaw, ñoo yàq dëkk bi.
Rogo jeeru nag du kilifa.
Li gën a bon Louga, Louga ñooma.
Ah, rogo jeeru nag du kilifa.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Omar, vraiment Yàlla Yàlla fay la.
jërëjëf. Amiin, amiin.
Ñu ngi nuyu Lougaatuwaa yëpp wax dëgg Yàlla. Kon sëñ Ousmane Ndiaye doole la góorgóorlu.
Waaw.
Liggéey bu rafet boobu ngay def wéy ci rek.
Waaw.
Te xam ne ndénkaanal dëgg mooy yàgg.
Waaw,
Waaye bu xumbee te du dëgg it day mel ni rëdd ci géej rek.
Waaw, moom ñëpp la yemale nag moom.
Wallaay loolu Ah, Yàlla na ko Yàlla sàmm te kontaan nañ ci moom nag Njaay Jaata.
dafa tëdd njaaxaanaay. Amiin, amiin.
Rawatina Njaay jooju mu sant nu sant ko nag. Waaw, Waaw, Njaay laa sant daal.
waaw. Noonu la, waaw. Ah, waaye xam naa ko, Baye Ndiaye.
Parce que wallaay dëgg la.
Waaye kontaan nañ nag.
Waaye nu bég nañ lool waaye kan.
Waaw, jërëjëf.
Baarakallah.
Waaw, beneen waaw.
Fii ka incha allahu. Ma ngoog Sëriñ Omar Kane, kii chauffeur yi taxi la. Ñu ngi koy nuyu lu nuyu Lougaatuwaa yëpp. Wax na wax ji. Sëñ Ousmane Ndiaye, jërëjëf kon. 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Ndiaye.
Sëñ Alla. Donc, mécanicien borom Medina.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ba.
Ñu ngi lay màggal bu baax.
Delloo siyaar.
Ah, sama baay.
Jong, nu ngi lay bégee.
Waaw, fii la ëpp de.
Laay amula morom.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér.
Delloo nañ la siyaar bu wér a wér.
Waaw, di rafetlu waxtaan wi nag.
Akasa, akasa.
Ubbi bi daa xam am lu ñu ci rawoon, waaye ñàkkut li daan am lay mooy am rek.
Waaw, waaw, dem ak dikk bi laa rek la ñuy waxtaane.
Mu ngi noonu.
Moto yi lëmbee réew mi.
Di yàq oto yi jaambur yi, damm rétroviseur yi, sunu soxna yi yor ñu këf ko. Lu sunu baay yor ñu këf ko, di leen kar fajar ci yoonu jàkka yi.
Mu ngi noonu.
Lan bëgg nu waxtaane ko, ñu wàcce leen tali bi, ñi ci ëpp ci ñoom ay sàcc lañu. Dañ ko wax ca kaw, am na ci ñoom ñu baax, waaye ñu baax ñi sàcc yi leen mëdd mëdd ba kuñ ci seen ngay ñu rek ñu dawal sàcc yaa ngoog.
Waaw, mais bu dul dara itam ñu defal leen rek ay luñ leen mën di xàmmee.
Loolu du mën a ñàkk.
Ba lu ci xew rek ñu mën a xam ne diw la wala moto nangam la, buñ ko toppee xam ne que diw a ko yoroon.
Billaay jong, loolu bu ñu ko defoon coow li coow du am.
Kon coow du am.
Kon ku damm sa rétroviseur nga dem service divin rek.
Man koo toppi.
Ñu daal di xam ne kii la, bu ñu demee këram bu fa néewut ñu indi soxnaam wala mbokk ay mbokkam kenn.
Mu ngi noonu.
Bu wàccee fekk ko fa, dana ñëw police fekk si ko fa.
Waaw, bu boobaa dinañ tegu ci yoon.
Léegi tey ñoom ñëpp ñu ne cocc.
Li am na ci yoo xamante ne nii boo xoolee moo làmb. Gisoo benn ministre bu favoriser doomam wala jarbaatam mu bëre ji.
Ah, bëre ji.
Waaw, facteur de développement ak yooyu ñuy wax ay emploi yëpp ay caaxaan la.
Caaxaan la de.
Benn ministre wala président wala benn responsable boo xam ne mbokkam bëgg na mu yor moto di dawal wala mu dem bëre ji wala nangam. Yooyu yëpp ay nax la rek.
Ay nax rek la.
Réew xam-xam moo koy
Xam-xam mooy tax nga jiite de.
Boo xoolee xool fi mu toll nii métier mu ngi réer bu baax a baax.
Ah waaw.
Métier ak xam-xam mu ngi réer. Ku ci war a xëy ba ngoon yaakaarut fa benn 2000 wala 1000 francs, bu ko defee ñaari fan ñetti fan day dem dawali. Te loolu noonu wéyut.
Wéyut.
Wéyut, wéyut, demut. Waaw, man réew moom xam-xam moo koy doxal. Jàngi métier ak jàngi ñi toll ci njàngum école ak daara ñu dem defi ko.
Mooy dëgg de.
Mooy dëgg. Waaw, métier boo ko amee wala nga jàng, boo defalut kenn dara itam doo yaakaar ci kenn dara. Di nga mën a demal sa bopp.
Dëgg la.
Waaw, boo dut waxe xam-xam ni ma koy waxe rek, da ngay gàttal ndax ñii lay déglu.
Li nga xam na solo daal.
Yi lay déglu.
Amul la morom.
Di gënaate ñaax sunu gaay yi rek ñuy def ndànk. Waaw, ñun moom jee du ñuy chauffeur waaye ci tali bi leen dëkk.
Xam naa ko.
Day am jafe-jafe léegi léegi woo la ne la fekk ma béréb tel te booy dem doo dox.
Dëgg la.
Waaw, kon daanaka ñoog chauffeur yi ñoo xaw a yem rek. Waaw, nag gaa yi di mayante distance.
Surtout.
Waaw, loolu it am na ci solo bu baax.
Règlement la.
Waaw, ndax diggante fi ngay gisee li xew ak fi ngay laale frein bu oto bi baaxut lool lool da ngay yegg ci li ngay bañ a laal danga koy laal.
Dëgg la de.
Waaw, boo dut wax xam-xam di gàttal rek, man boo gisee may dugg bët bu set rek di la won ne maa ngi lay bëggee di la sopp di bàyyi xel rek moo tax.
Walaay xam nañ ko bu baax.
Amul dara lu ci nit war a tegaat.
Yaa baax.
Lu dul rafetlu ko.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi siyaar sama soppe yooyu ñu ma daan siyaar ay ñoom suñ son yi bu bajaan ak ñoom ñëpp daal ak sëñ boobu ngeer ñëpp rek.
Aliou Nguer bëgg sëñ Bassirou di Baye Fall.
Waaw, na gaa yi di dugg nag.
Ak Baye Fall Ngom. Waaw, na ñuy dugg de.
Ak sëñ Baye Fall Ngom ñoom ñëpp daal ku lim juum.
Dëgg la.
Waaw, gaa yi nanuy dugg, dugg gi am na ci solo lool.
Waaw, am
déglu gi baax na waaye dugg gi itam am na ci solo.
Ak ci am solo sax.
Waaw, rajo yu bari damay lee dégg léeg-léeg seeni émission, mais rajo bii rek moo ma jaral ma jël sama téléphone di woote, ndax bii moom man dama cee boole sama bopp. Man Jàpp ne sama rajo la maa ko Waaw, ñu ngi tuub nag bu baax a baax.
Ci nga di? Barke Sëriñ Bamba sa rajo la. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Akanoo bég ci li nga wax te def gi jiitu nag. Yàlla na ko Yàlla fay Sëriñ Alla Jong di mécanicien, Yàlla Yàlla barkeel la, yokk sa xam-xam ci barke Seexul Xaddim. Bëkk démb bu fekk na ma fële may nekk, waaye ba mu nuyoo damaa ñibbi. Waaw, dama ko wax ci kaw. 88 628 06 18 wul ko.
Asalaamaaleykum. Bisimilah.
Kon ñoddi bu dëggul dikk. Kon ñu bañ a kii crédit rek mu jéemaat jaaral foofu rek 88 628 06 18. Di nuyu Baye Balla Dieng sunu moom nag bu baax, Baye Fall sëñ Matar numéro 4 set setal ga ca jumaa ja, ak Baye Basirou Ndiaye Touba Sam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ndiaye Touba.
Waaw, bisimilah.
Ama Seer Ndiaye warak.
Baye Maseer.
Maa ngi ñëw di ziare.
Ndiaye Jaata Ndiaye.
Baye Abibulaay Ndiaye moom ne ko. Ñun waa kër maam Cheikh Amadou Kabir Mbaye ànd di ziare sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou.
Akasa.
Te xam ne fi mu yëg kër maam Cheikh Mbaye, ñun waa kër Mbaye fa lañ koy yëgg.
Akasa.
Di sàkku ñaanam te koy ñaanal.
Amiin, barke sëriñ bi.
Lépp démb ca pays Maghrib. Ca Europe. Dara réeruñu ci.
Waaw, gis nga ko de, wallaahi.
Wax nañu lépp ci buruq.
Dëgg la de.
Waaye daa am loo xam ne moom mënee su ko ñeme soo ko sax ci ab rajo.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax maam Cheikh Lo day ma dem fii ci Louga.
Waaw.
Aw naa ak man fépp. Ba wut ak man fenn.
Dëgg la.
Boo gisee àllarba gaaw muy dugg.
Waaw.
Fi mu yegg kër maam Cheikh Mbaye. Ba taxawu ko. Démb tey dikkut. Te rajo bi taxawul. Bu rajo bi taxee nag lu làqu woon dana feeñ.
Dëgg la de.
Maay lanti noor gi de, luñ ma wax lu ne ma wax.
Yaa baax. Waaw, loolu la de. Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Aliou, waaye jërëjëf sëñ Massaer Ndiaye Warak. Kii sama rakk la, macha Allah. Mook Baye Daam Ndiaye ak Baye Basiru ñii ci njabooti maam Cheikh Mbaye lañ den ak sëñ Sayer di ko jàppale ci liggéey ba. Yàlla Yàlla fay leen ci barke Cheikhul Khadim. Wallaay kontaan nañ lool, wax dëgg Yàlla, li nga wax de noonu la. Waxukaay gi de mën naa ne mënuloon a ñàkk. Jërëjëf Ndiaye, dañ ci dellu si waat. 88 628 06 18, wuyu ko.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi.
Maaleykum Ndiaye.
Waaw, kooku?
Aliou Faye.
Sëñ Aliou Faye. Faye taxi man.
Baye Ndiaye, maa lay ziar bu baax a baax.
Sëñ Aliou, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, sëñ Aliou, déglu nga émission bi?
Waaw, maa ngi ci émission bi kay.
Loo ñuy dolli?
Alarba ji passé nag dama génnan.
Dëgg la.
Dama nekkan village moo tax.
Bilaay dëgg la.
Déglu.
Bilaay dëgg la.
Mais jàppal ne àllarba ju ne daal.
Yow kay.
Maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la, yow kay.
Kàddu yi am na solo bu baax.
Auditeur fidèle nga, waaw.
Di lay ñaanal Yàlla guddal sa fan rek yow.
Amiin waay, amiin.
Parce que yow moom nee naa Baye Ndiaye moom leçon la ci sëfoor si.
Dëgg la.
Leçon la.
Bilaay, bilaay.
Faroo fenn.
Bilaay dëgg la.
Da ngay dëgg rek nga taxaw teg sa tànk.
Bilaay, bilaay.
Te nit ku baax moom, nit ku baax koy bëgg. Kon yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin waay, ñu bokk.
Baax na, jërëjëf père, dama noon naa teewlu nga xam ne maa ngi ci biir.
Walaay kontaan.
Dëgg la sëñ Aliou.
Jërëjëf Faye.
Kenn Kenn la moom it.
bu ràññee ko la. Émission bi du ko raw.
Wallaay la asim.
Waaw, xaa mu génn.
Ñëw na ba fële may nekk, wax dëgg Yàlla firndeel ko. Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seexul Xadim. Njool seen nag gëj nañ laa dégg lool. Wallaay njool seen it moom moroomam Aliou Faye la, waaye njool seen nag dama koo déggatul moom. Kon sëñ njool feeñaatal waay.
Ak daraay ba.
Di nuy Baye Diouf ca Pikine.
Waaw.
Waaw, ak sëñ Moussa Wilane poste Thiaroye. Waaw, feeñ leen waay. Lii seen alal la, yéen a ko moom daal. Jërëjëf sëñ Aliou, Yàlla Yàlla fay la ci barke Seexul Xadim. 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk bi, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, sëñ Ndiaye, menn mbokk mi woote Touba la. Rafetlu bu baax jotaay bi. Sëñ Ndiaye bi moom war nga maa woo de, yow de sa numéro bi yittewoo naa ko lool lool. Yow daa am lu ma la bëgg a jox loo xam ne moom dama ciy am yéene lool daal.
Waaye yaa baax sëñ bi.
Waaw, yow moom daanaka waay sama waajur rek laa lay xoolee. Ni ngay waxee daal.
La ilaha illa, ay waay ndax Yàlla.
Loolu sëñ bi kenn nga daal, kenn nga de.
Alhamdulilah rabbil alamin, day la woo bu soobee Yàlla.
Te ni ngeen mel it daa mel ne ñiy dugg noonu lañ mel, ndax ñiy dugg yi tabarkal la.
Waaw, ñun lu baax rek la ñuy wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ci dugg rek buy wax da ngay xam ne ni muy waxee noonu lay jëfee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tabarkal la, wax dëgg Yàlla, jagataay yi nag moom man du ma ko yëg, gone laa waaye du ma ko yëg.
Ah, man de du ma ci yëg mukk. Yaa baax. Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu te di ko bége. Di siyaare Serigne Saliou Ka ci janatu Mahwa foofu ci Touba. Di sant sëriñ boobu, macha Allah. En tout cas day nit kuñ yaakaar moom waroo ci yéeg, waroo ko def métier di ci liggéey, waaye jigéen it waru cee yéeg, waaye góor it waru cee yéeg. Dañ koy wax, dafa baaxut ci nun, moo tax ñu di ko wax. Bañu ñu leen ndax noo yéen yéenay noonu. Barke Cheikhul Khadim. Arrière tuuti ci Mbàkke Touba. Loolu ñuy def te gis naa ko. Xam.
Xam naa laa Jóob seen nag bokku ci moom, yaakaar naa ko, waaye maa ko gis bët ak bët. Wallaahi asim, ci kër mag moom boo ko rombee ba ci premier angle boobu laa ñëw, oto bi egsi, ma arrêté ko ndax maa ngi yor loo xam ne bëgguma lu ko jël. Bi ma jàppee bunt bi, chauffeur bi da koo sérité ne foofu dafa am place. 88 628 06 18. Allo. Ah, ñoo di bu dëggul dikk, lu baax du yomb. Waaye diir lañ dox rek ba ñu laata egg si kër Sëñ Modou Kara noonu, bala avant rond point bi la benn xale bu jigéen taxaw, mu bil ko mu toog. Xam nga luñ ci defa ci ñi ma ko wax, takk ngoro dong la ñuy def ci doomi jàmbur yi. Laa Jóob seen nag xam naa bokku ci, waaye takk ngoro dong la ñuy def ci jigéeni jàmbur yi. Bàyyi leen jigéeni jàmbur yi ngeen def ci oto yi. Code de la route loolu nag, xam nga lu tax loolu continuer? Alkaati yi ñuy romb ak gendarme yi ñoo defut seen liggéey.
Ñoo leen ci bàyyi.
Parce que code de la route dafa interdit jigéen toog ci cabine oto, ndax fi ne bu oto bi doon jéyi mën naa tëb songo la yow miy koy ndir. Soo bëggee mooy mu tatafu la, nooy def? Accident day am. Bu doon ne kuñ ci arrêté ñu gis jigéen ci kanam ne xogg, ñu récupéré dina droité feel nga droité, ñu la infraction ndaw si nga def ci kanam. Buñ ko xëyee def tey, def ko suba, def ko ginnaaw suba, jigéen ju egseeti ñu la dugal ci biir. Te mooy dëgg. Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen def. Ku ci bëgg soxna wuti ko, mooy dëgg. Waaye ne ci tali bi di ko foyee rek ci yéen ña koy def, bàyyi leen ko, amul njëriñ. Suñ mbokk mu baax moom nag, macha Allah, xam naa bu ñu bippee rek ci 77 672 52 52, bu émission bi jeexee rek, incha Allah daanu mën a jokkoo ak moom. Bu nekkee ci biir kii bi, téléphone yi daf ñuy sori, ma nga nële ca meneen taax male. Waaye incha Allahu taala, 672 52 52, mu def 77 672 52 52. Bu ko defee mooy commercial bi. Bu ko defee rek, incha Allahu taala, daanu man ko woo comme noonu mu ko sàkkoo. Am na lu ma jox sax, lu ma jort ki doon woote, waaye xam naa ne noonu la sëñ Saliou Ka Janatu Mahwa daal la ma niru. Waaye lu mu ci mën a doon rek, xam naa ku baax daal la. Sunub sëriñ it nag mi ngi naa gone laa, waaye kilifa nga daal. Kon di nuyu bu baax sëñ Modou Seck safari cette place ak Ibra Ndour ci minicar ya. Di jaajëfal Baye Sidi Faye bu baax a baax a baax. Keroog woote na wax lu am njëriñ. Sëñ Malick Diouf ñu ngi koy nuyu, di nuyu Baba Guèye nag. Kon 88 la 628 06 18, ku ci jaar rek da nga mën a ñëw nu bokk émission bi. Barke sëñ Touba. Te xam ne yëf yi moom yéen a ko moom. Wallaahi asim, seen yëfal yéen a ko moom de. Ndax ñaari waxtu yi de li leen sëñ bi yéene ëpp na loolu. Ndax kenn mënta def dara te waajaloo ko. Lépp loo waajalut, bu dee tukki sax boo ko waajalut, bala ngay tëdd, bu dee da ngay jàng, bu fekkee yoroo sa oto, mën naa am toog ba oto ba ne piim, ñu la oto baa ngoog, mën nga ne bëreet bàyyi sa identité, wala nga bàyyi fa sa téléphone, wala nga bàyyi fa sa yóbbal, dem ba ci yoon nga làmb say poche ne ah, bu fekkee borom oto ba nanguut a dëpp day saw yoon xajam am déet. Kon ndoo rek la. Moo tax lépp looy bëgg a def da nga koy natt rek. Lu ma koy faral di natte ci ñoom Xaadim soog daal, booy ñawlu daal doo ko ne Xaadim ñawlal sama doom, fekk gisut sa doom. 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum. Bisimilah. Mbokk bi daa wàññeeku ci biir. Waaw.
Yaa ngi ci biir de, ku baax ki. Allo, allo. Waaw, baax na, mu jéemaat. Di nuyu Baye Samba Diop ca Touba ak ñoom Khalifa Diop ak ñoom Balla ñu nekk ca Tindoo di, ñoo ngi leen di nuyu ak Baye Maam Diop ñoom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Ndiaye.
Mbacke Bari.
Ñu ziar ba.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah, émission bi am na solo.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ci wàllu jigéen ñooñu de laa bëggoon a mooy jigéen ñi toog ci coussin oto bi.
Ci coussin oto bi.
Waaw. Tiwaawan ji jàll dañoo daloon. Bi jigéen moo toogoon ci coussin bi, mais bi pneu bi tojee dafa langaamu sofër bi.
Dégg nga ko.
Nga xam ne sofër bi daa nekk.
Curki cam.
Sofër bu mag. Mokkal métier am, mais kon keroog dañuy am problème.
Ma ngoog.
Pneu bi moo toj, mais bi mu nee tëll rek dafa yuuxu langaamu sofër bi.
Loolu moo tax yoon tere ko.
Chauffeur bi gëdd ko daal di téye direction bi, delloo kii bi di kii ndànk ba mu
Wàññi vitesse yi, di wàññi vitesse yi, waaw.
Waaw, wàññi vitesse yi ba kii kii.
Waaw. Ku baax kii, tur weeg foo nuy wooyee?
Tindoo di laa woote, waaw.
Tindoo di ngay wootee.
Waaw.
Yaa baax, tur wi?
Ablaye Lo.
Ah, sëñ Ablaye Lo. Waaw, yéen de moom yéen a ko moom, macha Allah.
Ñu lay bàyyi xel toujours.
Ah, Ablaye Lo baax na.
Ablaye Lo, waaw, émission bi am na solo.
Bu neexee Yàlla, foo ñu déggati rek nuyoo waa Tindoo di yaag Baye Maam Diop lañ ko teg ci seeni loxo ak Xalifa Diop.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di ñaanal sëñ Cheikh Aliou mu yàgg lool.
Wallaay Lo, ak a mat a ñaanal, waaw.
Waaw, ak ñoom Ablaye Samb ak waa rajo bi yëpp.
Wallaay wax nga dëgg.
Jant bi yëpp.
Ablaye.
Ak waa Tindoo di gi yëpp.
Ak waa Tindoo di gépp.
Yàlla na ñëpp am jàmm, jërëjëf.
Waay amin, waay amin. Jërëjëf sëñ Ablaye Lo di àddoo Tindoo di, wax nga lu am njëriñ. Xoolal léegi bi ma naan la.
Jigéen ñi, waaw.
Code de la route moo ko interdit, ndax dañuy bañ boo tegee nit ci kanam, jigéen ci kanam, su obstacle amee, oto bu bëgg a féngoo wala am lu yàqu ci oto bi wala oto bëgg daal sa kaw, ndaw si bu gisee rek mën na tëb tëb tatafu la. Waaw, 88 628 06 18.
Wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ndiaye Touba.
Mbacke Balla.
Ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, fàttali ma tur bi.
Baye Mor Gaye la.
Waan Mortala.
Ah, marché Mbusoobe.
Talla Gaye, marché Mbusoobe.
Ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Gaye, Gaye.
Ay kala.
Ñu siyaare baax, Gaye.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Loolu ngeen di wax ci Mbàkke Touba yi.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Yow rek la ñuy déglu.
Li ngeen di wax ci Mbàkke Touba yi de, bëkk démb dong communauté rurale laa taxaw.
Waaw.
Jëm jumaa ji bi ma wër si dafa lànk ne ma foofu kenn du ci dugg.
Jigéen lañ ko fay dencal de.
Waaw, bin daata bisma mu taxaw yeb jigéen.
Waaw, jigéen ñi dong lañ fay dugal.
Barke sëñ bi.
Di takk ngoro dong.
Àjjuma ji jàll dong.
Tàppale rek.
Ah waaye loolu dafa ñaaw si.
Alkaati yee ko war a faj.
Rafetul de moom.
Ah waaye loolu dafa ñaaw de.
Alkaati yee ko war a faj, di leen jàpp.
Sa buntu ko magum jëm taxaw wala kilifa nga bañ, boo demee yooyu daw ba fi kanam jigéen nga taxaw nu ko yéegal.
Waaw, di takk buy départ di takk, commencé takk ngoro nag.
Jërëjëf jëf waaye.
Ak fayda ba dee, jërëjëf.
Jërëjëf jëf.
Marché Mbusoobe.
Barikàlla Gaye.
Yëpp.
Ñu am na solo.
Jërëjëf.
Ñu ñaan sëñ ci Yàlla yu.
Amin, amin.
Yàggal ko fi te wéral ko.
Amin, amin.
Jërëjëf jëf.
Jërëjëf Gaye. Dégg nga ko.
Waaw.
Gis nga lii.
Siiw na de.
Ah, ñaare ngi de yu fés.
Siiw na de.
Nga yaakaar ne yéen ñi koy def te jaadu te yoon aaye ko, day leen favoriser ci loolu ba leen ko yoon daf ko interdit.
Wallaay, wallaay.
Te tey kii panoom bi toj, ndaw si tatafu ko tey, bu accident amoon tey ba moom mu dee, moo rey boppam.
Wallaay, wallaay.
Su gaañoot chauffeur bi am problème rek.
Jeex na tàkk.
Yooyu nañuy def li mat a def, waaye gaa yi nañ bàyyi yooyu. 88 628 06 18.
Waaw, Baye Fall Ngom.
Papa, namm naa leen.
Waaw, Ngom, Ngom. Baye Fall, ana waa Tiwaawan?
Waa, ñi sant baax, ña nga fa de.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi ci jàmm de. Fan yi dama amoon tuuru famille, sama bokk yëpp dajaloo Tiwaawan, ñëw sama daara ja Càlle.
Waaye loolu neex na Càlle. Ah, Xam man dóor de kon.
Yàlla na yàgg.
Rafet, barke Cheikh Ibra. Famille Ngomeen, maa ngi leen di sant bu baax.
Ah.
Yàlla na yàgg.
Barke Cheikh Ibra, kontaan naa ci ñoom trop, papa.
Wallaay, wallaay.
Ak sa.
Waaw. Papa, fan yee golf rek benn borom moto ñu am problème, mu tiim sama pare-brise bi da koy wal comme Balla Gaye ak Modou Lo.
Da ngay ay moom kay.
Mais police su golf bi ne Aline Sow, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom bu baax.
Taxaw ca taxawaay bu mat sëkk.
Barke Cheikh Ibra.
Dootu ko defati de.
Ni waa ji bi la oto bi laalee da ngaa dal ci pare-brise, mu ni ko déedéet, man maa toj pare-brise.
Defe na leen def ni la.
Ñu ni ko yow foo duglee oto bi, mu ni droite.
C'est interdit.
Waa ñu ko suba balaa 10 heures ci kattanu Yàlla na nga dem wëri kuy jaay pare-brise.
Maa la ko wax.
10 heures lu ci romb boo ñëwul fu ma la fekk dama lay defeere.
Ma ngoog.
Te yàgg na maa dugg ci rajo bi di la wax ni la borom sareet ak borom moto ak borom oto ñëpp laa yemale, dëkk bi nun noo ko bokk.
Dëgg la.
Nañ ko teg ci yar, Yàlla moo yor xéewal yi moo koy joxe, mais nan yaru.
Dëgg la.
Nañ ko teg ci yar, papa.
Billaahi.
Ah, problème bi ñu am ni yëpp man état bi dama koy mere.
État bee deful liggéeyam de.
Lu neex waay def, papa.
Laisser aller.
Dëkk bi noo ko bokk, bakkan kenn du ko fooye.
Wallaay, wallaay.
Dëgg la.
Alal teraanga la. Sunu maam yi dañ doon wari fas di bind leetar.
Waaw.
Maa ngi nuyu Baye Aliou Nguer bu baax.
Wallaay. Ñu ngi lay dégg de.
Ah, tey ñu ngi dawal oto yor téléphone, papa, nañ ko teg ci yar.
Nañ ko teg ci yar.
Xoolal route nationale bi.
Tata yi lu leen neex la ñuy def. Lu leen neex.
Ak fii ñu toog nii kay.
Dëkk bi mel ni béy wu rëcc. Nanu delloo si xel yi te ragal Yàlla. Ñoom ñoo yor doole réew mi, nan nu yaraat teg ñu ci dëgg.
Dëgg la.
Jeex na, man amul fii laa far.
Loolu la Babacar Sarr wax de.
Baye Fall Ngom ak
Baye Fall Ngom, macha Allah, Yàlla Yàlla fay la Ci barke Seexul Xadim.
Koy nuyu.
Jërëjëf Ngom, Alla Jong ngi la doon nuyu sànq, wax na dëgg de. Kon nag polisu golf ñi ngi bég ci ñoom. Waaw, commissaire Nger ak commissaire Québec ak ñoom Silla ak ñi nekk parcelle yëpp te di kilifa daal. Jëf jooju rafet na. 88 628 06 18.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, bisimilah.
Aleykum.
Soxna Jaara.
Waaw, Baye Ayib Ndiaye.
Mbacke Bari.
Na nga def?
Sant Yàlla, sant la.
Yàlla sant yàgg.
Amin, barke sëriñ bi.
Di nuyu ak a siyaar rek, waxtaan wi neex na.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw.
Ana Baye Murid Sadikh.
Rek.
Waaw.
Sëñ Fallou rek.
Rek.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ni jàkk ne nikk rek.
Rek.
Bu dee teg ngeen teg, bu ne yaay ngeen yomb.
Rek.
Kuy dégg sa ndigal moom dana yéex a def jëye.
Ah, yaa baax waay ci.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyoo ak a siyaar, di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, ak yow moom mii. Amiin.
Cheikh mu sëñ Àllu Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, ak yow moom.
Seen naali ba àggal seen naali maam ba àggal seen naali bopp.
Amiin, barke sëriñ bi.
Waaw, ci daraja Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Lo nee na jërëjëf.
Waaw, maam Cheikh Lo.
Waaw.
Nuyul ma ko.
Waaw, nee na jërëjëf. Bég na ci kàddu yi. Waaw, mi ngi lay dégg nii.
Mi ngi may dégg.
Waaw.
Moom daf maa jaay sant yu xule la sant.
Ah, mel na ni de.
Jaay na ma ko de.
Ah, niru na ko de.
Niru na ko kay.
Man de yow laa àndal.
Man nga àndal?
Waaw, waaw.
Waaw, man nga àndal kay.
Yow laa àndal daal. Waaw, waaw.
Waaw. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi nuyu Baye Murid Sadikh.
Waaw, Baye.
Waaw, cey akasa.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaye noo ngi lay fay waay.
Yow ñaan fan gudd ak wér.
Amiin, barke sëriñ bi.
Di jaay sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan mu yàgg fi lool ci ànd.
Amiin, amiin waay.
Di ko ñaanal bokk taalibe yëpp.
Wallaay, wallaay, mat naa def de.
Waaw, waaw, waxtaan wi leer na, comme rek la wax, seen kii, seen émission bi dafa am njariñ.
Ah, ndax Yàlla.
Di am saafara yu bari yu muy saafara.
Waaw, loolu lañ ci jublu de.
Dégg nga ko léegi seen licence ci li ngeen ko waxee léegi.
Wallaay, dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen.
Waaw, licence yi de daan nay jeex, wa coo loolu coo féete na ginnaaw.
Mais ngoog lépp laa déglu kay, moom kay dama cee kontaan lool.
Damaa dem ba ci Alaaji Malick Niang ci pomu Yaraax bi, ki jiite circulation bi. Ma taxaw remercier ko, gërëm ko, sant ko ci turu Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké.
Wallaahi, wallaahi.
Boo fa demee heure bi ma nga fa monté taxaw.
Alhamdulilah, waaw, kumba, waaw.
Wallaahi, waaw, Alaaji Malick Niang kay na ko ñëpp ñaanal.
Waaw, waaw, na gën a jàpp rek.
Leen naa bu amul morom.
Jub, jub, jubal rek moo ci am solo.
Waaw, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Murid Sadikh.
Jërëjëf.
Baye Mody Jéeri si la.
Ca Louga.
Lu dàq li. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Bàjjan Faama Fall Touba jéemul. Lantinoor gi teewul luy gi. Ñoo bi agsi na, Yàlla na Yàlla fay la ci barke Seexul Xaddim. Ba li nga yéene ci yoonu sëñ Mbàkke Mohamed bi, Yàlla na Yàlla defal la ko nanga ko bëgg ci barke borom Touba. 88 628 06 18 wul ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Jazaakumullaahu xayran, ñu ngi am mbégte baax ci yéen.
Ndax Yàlla.
Di man de doo daan yi nga xam ni dafa bari ci tëli bi daal, moom laa bëggoon yéen wax.
Bisimilah.
Ci Touba tali bu bees noonu.
Touba gi daal moom doo moom ku amu magasin rek defarub doo daan.
Dafa doo daan ca buntu ba.
Daa am xaalis.
Loolu dafa bari fii ci dëkk bi. Boo demee tëli bi jëm kër si Sidi Muxtaar am na fa.
Yoon da koo tere de.
Daa yor xaalis.
Ah, waaw, wax dëgg Yàlla loolu daal metti na daal.
Yoon da koo tere de.
Yow da ngay jaar foo xam ne daawoo ko fa gis.
Moo ci gën a bon.
Rek fekk ñu def ko fa. Nga xam doo ko sóoraale.
Doo ko foogu.
Non, loolu mën naa yàq sa oto.
Mën na ko yàq, mën na indi accident.
Yàlla daal war nañu ci dimbali daal, ndax loolu daal tegul fenn.
Bu soobee Yàlla dañ ko wax bañ dindi ko de.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Na ngeen fi yàgg te wér.
Amiin, barke sëriñ bi.
Li wax am na solo.
Waaw.
Loolu nag communauté rurale bi moo ko topp, moo ko war a topp. Di ko saytu. Di ko door daan dafa war am règlement ci yoon, ñu defe ko ci yoon, peinture ko, am tableau.
Waaye xëy xëy rek den ak sa magasin yor say millions rek daal ne defal leen ma ci peinture ci kaw tali bi, ciment leen ma.
88 628 06 18. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo leen siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaare.
Alhamdulilah.
Baarikàlla ku baax ki, soxna si, tur wi ak foo nuy wooyee.
Waaw, maa ngi leen di woowee Touba. Maa ngi jégal tur bi nag, maa ngi koy jégal bu baax.
Lebal nañ la ko bu baax.
Waaw, loolu de moom li ngeen wax ne am na solo bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ndax dana tax kenn ku ci nekk xam maam am na loo xam ci ne jigéen ci boobu ñoo ko war a bañal seen bopp.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne yow da ngaa xool oto bi sa moroom yi bàyyi rek ñu nekk ci biir. Yow ñu jël la teg la ci kanam. Koy war ngaa xam ne maanaam ñoom duñu bëgg, maanaam jaaduwut.
Dañuy ñaaw njortu ci yow.
Seen xel du dal.
Ndax man mi def naa ko, ma duggee ñu commencé naan ma sa numéro, jox ma sa numéro. Nañ dem Mbàkke te ñëw, bu ñu dikkee ñu indiwaat la, te ñoom ñaar maanaam ñoom ñaar ñoo seq, ñoo ma seq.
Gis nga ko de.
Maa ngi yàkkamte wàcc oto ba nga xam te ne maa ma war a wàcc sax wàcc ma ko ndax ñoom.
Doyal sëkk ci ñoom wallaay.
Te man su ma ko nangu woon.
Alaaji Ayib, li ma wax dëgg la de.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan.
Soo ko nangu woon dana dem ay tour Mbàkke.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Soxna si, bu neexee Yàlla, daa yem ak émission bi jeex tàkk. Ba beneen àllarba bu neexee Yàlla, ci lii la ñuy dooree remercier la ci jëf ju rafet ji nga def. Ak xam gi nga xam sa bopp, xam valeur bi leen Yàlla defal. Yéenay sunuy yaay, yéenay sunuy soxna, yéenay sunuy rakk, yéenay sunuy jarbaat. Bu ngeen baaxee lépp jag, bu demee neneen rek leneen daal di am. Yàlla na Yàlla fay la ci barke Seexul Xaddim. Rafetlu nañ sa woote lool. Jërëjëf soxna Thiara, waaye jërëjëf soxna si. Lem nga ko, lemal nañ la ko, am na lu ñu yaakaar, waaye nag foofu la ni, waaye bu beneen àllarba bu neexee Yàlla. Lii daana ko wax jaar ci laa Jóob seen, danaa ko directement nag ci avant rajo bi ñu waxtaan ak ñi ëpp ci ñoom de, am na ci ñu ko du def, ñu bàyyi lii ñuy def, wax ak alkaati yi ak gendarme yi ñu faj ko, buñ koy faj mi faju. Wa oto bu ñu arrêté jigéen ne ca kanam, war nañ laa arrêté ba nga taxaw ñu jàpp la ne la infraction bu mag nga def, lu tax nga yeb ndaw si ci kanam. Code de la route moo ko aaye, yoon a ko tere. Sàkk ay caaxaan dong lañ ci bëgg a awee. Lu tax nga naa ko jox ma sa numéro yi daa yëg fay la nan dem Mbàkke te ñëw. Yu ñàkk fayda yooyu ci nga dëgg diggante Touba Mbàkke war na la.
Wax na dëgg.
Njaay Touba, looy tàggoo?
Fi nga jeexale rek fi laay tàggatoo. Mbàkke Touba daal jeexagut. Beneen àllarba des na ci waxtaanaat fii. Yar Ñàkk jubal gi, dëngate gi ñuy doxal daal te gënut diggante Mbàkke ak Touba, lu dul sellal rek.
Soobee Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, bu kanam oto bi noonu nga waxee kenn du ci yéeg. Man de jéematuma sax benn Mbàkke Touba, booy dem rek mu koy fëggaat nag avancé. Man jéematuma sax di seeti kanam nga man. Te itam si sart bi ci ginnaaw it ñu dindi ko ba réglementé lépp, teg ko ci dëgg daal, teg ko ci yoon. Oto yi daw kii nu mu tudd Daaru Tanzil heure bii kenn ay jàllale oto yi, xale su ndaw a koy jàllale, xëccab kab kenn jël ab tànk teg ca tableau d'abord ba. Kon sëñ Ayib, ñoom itam yar gi des na foofu lool lool lu bëri. Tey dàqee di flambeau dóor daanu heure bii wóorut a xale yi jéggi. Vraiment oto kenn du ko foye, accident la ñuy foye, amuñuy këyit.
Dëgg la. Tegal sa baaraam foofu ba beneen àllarba rek. Bilaay soxna si mujjee woote ak soxna Thiara, yéen soxna bilaay beral na bu beneen àllarba bu neexee Yàlla. Daanañ ko reeteet di ko reeteet ba nii ñu reeteete licence yi ba kilifa yi faj ko ba ñëpp seen xol sedd, daañu ko def ba lii ñuy def diggante Mbàkke ak Tuubaa mu dakk. Yoon da koo aaye, xel nanguwu ko, te jigéen yu gis nga di ko nangu, nga gis ñu nekk ca kanam ñuy wax ak yow ak ree jógee jël. Boo gisee ñaari chauffeur ak siirumaan ay njóobeen la ñuy doon nag, moo neexee tooñ leen laa jóob seen. Lu ñuy def takk ngoro dong ci yow, boo ñàkkee fayda ñu naan nañ dem Mbàkke te ñibbi siwaat. Yow xanaa liggéeyoo fooyee doomi jàmbur yi ba pare di xoolal bëkk démb seen morom mi ñu fooyee ba fii di nga ko walbati ko rey ko. Dolli leen seen ab taxawaay ak seen positif. Mu doon seen émission La Vitesse 3 morts sur 5. Yaa saas nag ma ko fàttali beneen àllarba. Lii dañ koy wéyal bu neexee Yàlla. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Ki njëkk a woote ba soxna su baax si delloo bunt bi, Yàlla Yàlla fay ñëpp. Ndax itam wax dëgg Yàlla lu baax rek, daara ji moom ci lu baax la nekk, lu baaxit lay wax. Waaye nag mbir mu ne dañ koy fésal bañ xam ne nii la nag, ñu wax ko ci teggin ba ñi ko war a moytu moytu ko. Ñi ci nekkit xam ne lii baaxut, te lu bon lu mu bari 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 tàkk-tàkkal boobu rek soox dong lay mujj. Day mel ni rëdd ci géej. Di sant soxna su baax soosu doon àddoo ca tindoo di moom itam, ak soxna si àdduwaat moom itam làq tur wi.
Ak soxna Thiara ñoom ak sëriñ si woote ñëpp, wallaay sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Mu doon seen émission La Vitesse 3 morts sur 5. Alaaji Ayib Njaay nekkoon ci kàddu gi, waaye feggoon ak Njaay Touba ci wàllu machine bi. Noo ngi àndoon yaaw stas maam Cheikh Lo. Bu kenn toxal nag programme yi moom day wéy di wéy rek. Diir ci kanam tuuti da ngeen am sunu bàyyee Demba Faye ak programme yi. En tout cas programme yi daal moom day wéy di wéy rek. Sëñ Omar Kane nag bég nañ lool tey. Baye Modou Jéeri si la ñoom ak Louga yëpp rek. En tout cas daal wasalaatu wasalaam. Ousmane Lo ne woon day kon daal jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jox ñëpp dig daje samedi 2 waxtu jàpp 4. Jërë ngeen jëf ba beneen yoon.
Ceeñeex FM.